Boo gisee ma jàpp la, sa baax bi nga ma won. Boo gisee ma jàpp la, sa bëgg doomu aadama bi nga ma won. Boo gisee ma jàpp la, sa maandu bi nga ma won. Waaw, lu ne nag dégg naa ko nag, mais xam nga Kaliphone Sall moom, man je m'en fous. Wax dëgg fa Yàlla, man nit ki lu ma won rek noonu laa koy jàppee. Wax dëgg fa Yàlla, man nit ki lu ma won rek noonu laa koy jàppee. Ba ma la approché, musuma la xam bu njëkk, mais sama live ngay fanaan, fa ngay yendu. Saa yoo ñëwee sama live, waxu yee nit ñi nanu gëm seen bopp, waxu nit ñi nanu liggéey, waxu nit ñi nanu maandu, waxu nit ñi nanu am yërmande, waxu nit ñi kan mooy sallallahu alayhi wa sallam, waxu nit ñi kan mooy Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, man loolee yàgg dégg si yow. Ñii nga xamante ni amuñu xol bu bon yëpp, bu nu yàggee déglu live Kaliphone depuis at ak lu teg, sëñ Pambaay mosu fa ñëw di fa xay waxu ñàkk fayda. Saa yu fa ñëwee rek, mu ngi conscientiser, mu ngi jàngale ay nit, mu ngi dolli nit ñi xalaat, mu ngi yeete, et puis mu ngi noonu. Man loolu moom intéressé, leneen intéressé wu ma. Moo tax dama lay ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal la ci weeru koor gi, yàlla na Yàlla nangu koor yëpp, yàlla na Yàlla continuer di la sàmm comme ni ma la koy ñaanee saa su ne. Man dama lay ñaanal sunu borom mu continuer di la sàmm, continuer di la aar, continuer di la taxaw. Leneen nag man je m'en fous. Waaw, ma bàyyi la kàddu bi, xëy na bëgg nga nuyu sénégalais yi, sa yenn nit ñi nag, xam naa ne du sénégalais yëpp ngay nuyu. Waaw, am na ñoo xam ne bëgg nga leen nuyu, am na ñoo xam ne bëggoo leen nuyu. Donc à vous le studio.
Man kay yow laa njëkk a nuyu, Sall Ngaari, ndax yow li ngay wax ci man rek ci yow la nekk. Yow nit gënu la, yow nit gënu la, ndax nit bala nga koy juger da nga koy fekk nga xam ko, nga gis ko. Yow Yàlla dafa def ñu xamante ci internet bi, Yàlla dogal ma ñëw ba France fekk la fa, waaye bi ma la gisee, nit ku baax laa gis, nit ku am yërmande, nit ku rafet xol, nit ku laabiir, nit ku am sutura, nit ku mën a defal nit lu baax. Moo tax bi ma déggee ni am nga problème yi, ku ne woo na ma nag, ku ne mbaaye waxal, mbaaye génnal, mbaaye nangamal, mbaaye nangam. Ma di leen Kaliphone su amee problème, man Pape Mbaye du ma génn di wax, di taal ay live naan Kaliphone nangam ak nangam. Kaliphone, Yàlla moo ma booleeg moom. Yàlla moo tax ma bëgg Kaliphone. Dama la bëgg te Yàlla tax, bëgguma la ngir dara, intérêt boolewuñu.
Wallahi, wallahi.
Ba nga amee problème, ba ma ko déggee, sama sijaada laalal julli, wallaahil azim. Ñu naan Kaliphone fan la nekk, Kaliphone fan la nekk, ñi naan Kaliphone dafa gaañu, ñi naan Kaliphone dafa nangam, ñi naan Kaliphone dafa nangam. Ma jaaxle ndax sama nit nga. Ku ne woo ma, ma xam ne dugg ci ay live di wax ak taal ay réseaux sociaux, loolu lépp du am sens parce que du indi solution. Kenn rek moo xam fi nga nekk, kenn moo mën a indi solution, muy Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole. Wallaahi azim, dama lal sama sijaada di julli, billaay wallaahi taalaahi.
Dëgg la.
Dama lal sama sijaada bi di julli, di la ñaanal. Dama sëlmal rek, Abi Aaroona jóg woo ma, barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Du ma xam nga man du ma tudd abi ci ay fen. Dama sëlmal ñaan ba pare sëlmal. Abi Arona Diop woo ma, trois miss call, appel à manqué. Ma jël sama téléphone ne Abi dama doon julli. Abi ne ma alhamdulilah mbaaya Kali feeñ na.
Macha Allah.
Ma ne ko ana Kali? Mu ne ma Kali dafa dem police, police la nekk. Ma ne ko waaye Abi, lii moo gën ñu ne Kali dee na.
Dëgg la.
Ñu ne Abi, ma ne ko Abi, lépp gën ñu ne Kali dee na. Tey bu Kali nekkee ci police, alhamdulilah, nañu sant Yàlla.
Wallahi.
Nanu ñaan Yàlla, nanu ñaan Yàlla. May wax ak Abi, ma ne ko nu may def ba jot Kali? Mu ne ma mi ngi lay dégg, mi ngi lijjanti nangam ak nangam. Ma continuer waat di ñaan Kali, du ma bàyyi parce que Yàlla dafa ne nañ ko ñaan, te ku ko ñaan mu may la. Ma continuer waat di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Barke alxuraanu karim, ci kaw sijaada bi ma toogoon di julli, pala ma Abi Aroona Diop woowee na ma Pambaay, Kaliphone génn na. Billaay wallaahi taalaa.
Macha Allah.
Kon nga xam ne yow, sama digganteeg yow, Yàlla moo ñu boole.
Dëgg la.
Li xew nag, sant Yàlla la. Kali, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ.
Dëgg la.
Duñu ne dañuy dund. Xa fi nga nekk dafa bari biir, yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, ñëpp a ngi lay Waaw, ñëpp a ngi lay dégg, waaw.
Tëjal sa micro tuuti. Yaa ngi dégg. Li xew nag, sant suñu borom la. Kali, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Dañuy jaamu Yàlla, Te Yàlla daf ñoo indi ci kaw suuf ne ñu dañuy nattu. Nit bu doon da ngay bind sa bopp, bu doon da ngay dogal sa bopp, bu doon yaa moom sa bopp, dara lu bon du la dal, lu baax rek lay dal. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo ñu indi, Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk wàcc ñu ci kaw suuf, mooy xëy indil la natt boo xam ne doo xam fan la lay dale. Ndax bët bu doon gis lu koy fat, kon dina ko moytu. Lii am nag, sant suñu borom la rek. Ndax yow xalaatoo woon ni lii yëpp dina am. Keneen ak keneen xalaatu ko. Man mii xaw ma ndax fii ma tëdd nii ci Amérique ndax dinaa yeewu am déet. Kon lii am lii yëpp sant suñu borom la. Yal na la ko Yàlla teggil, mu doon ay bàkkaar yu la Yàllay jéggal, doon musiba bu la Yàllay fanqal, doon xéewal gu la Yàllay defal. Ndax yow nit ku baax nga, nitu valeur nga, nit ku rafet xol nga. Réseaux sociaux bi nag moo doy waar rek, mooy soppi nit. Réseaux sociaux bii mooy tax nit di xool nit ne ko dangaa bon. Réseaux sociaux bii mooy tax nit di xool nit, di xool ci moom, di gis ci moom jikko joo xam ne sax nekkul ci moom. Man bàyyiwuma réseaux sociaux yi de, waaye dama wàññi ci réseaux sociaux yi. Wax naa la ko junni yoon, booba amugu problème, booba dara xewul. Soo ma woowee ne ma Sëriñ Pape, dama laa namm, ñi ñaa ngi lay laajte, ma ne la Kaliphone, man doomu nit ku baax laa. Sama ndey baax, sama baay baax, Yàlla boole ma ak ay nit ñu baax, ma nekk nit ku baax. Te réseaux sociaux yii mi ngi def ci man jikko joo xam ne nii neexuma, bëgguma ko. Te bu ma sañoon tey jii, mënumaa changer 100% de, waaye dinaa wàññi. Moo tax ma toog raar ci réseaux sociaux yi. Te ba ma ko defee tey, maa ngi nekk ci sama jàmm, maa ngi nekk ci sama salaam, maa ngi toppatoo sama soxla, kenn dégguma ci dara, bokkuma ci dara. Te fi mu ne loolu lay ñaan Yàlla mu jëm kanam. Bokkuma ci lu ñàkk fayda, waxuma ci lu ñàkk fayda, lijjantiwuma lu ñàkk fayda, parce que dama am nit ñoo xam ne dañ ma bëgg. Yow ni la nit ñi bëggee Kaliphone Sall, bul foog ne nag ñi toog ci réseaux sociaux bi naan Kaliphone lii dal na ko, Kaliphone musiba bii dal na ko, Kaliphone lii dal na ko, loolu moo am. Ñi la jooyal ak ñi la mettit lul ñoo ëpp ñi la yéene lu bon. Barke alxuraanu karim. Sama nit nga, dama lay woo di wax ak yow loo xam ne nii duma ko wax ak benn doomu aadama. Ngay wax ak man loo xam ne doo ko wax ak benn doomu aadama. Waaye ñi mettitlu sa problème bii ak ñi la yéenewul lii ñoo ëpp ñi nga xam ne ñooy toog naan dañ la ko yéene. Ñi nga xam ne ñoo la doon ñaanal guddeeg bëccëg suba ngoon, am na koo xam ne Gàmbi la nekk, dafa jënd ay xar, dem ba Aboko, fuñ naan Aboko, jënd ay xar, rendi ko def ne ma Pambaay, ma ne ko mu ne ma Kaliphone laay ñaanal nii, ñu ngi nii togg sarax bi di ko ñaanal, incha allahu rabbi dina génn. Kon nga xam ne Yàlla defal na la loo xam ne nii, wax fa dëgg Yàlla, sa xol bu rafet loolu la la ko Yàlla fayee. Te yow sa jëmmi bopp, problème bii ak li nga xam ne Yàlla def na ko ba nga génn ci nii ba mucc ci, yow xam nga, man xam naa, keneen ak keneen xam na, xam nga ni sa xol bu rafet ak ndimbalu Yàlla loolu la la Yàlla fayee. Kon yow li ma lay ñaanal mooy yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal sutura, yal na la Yàlla defal tawfiix, Yàlla defal ko mbooloo mi jullit ak bépp doomu aadama. Kaliphone fi mu nekk nii, xam nga lu ma toogee, li xale yi wax toogaayi Jésus Christ. Li xew ci àddina bi yëpp yëg naa ko, coow yi yëpp yëg naa ko. Lu ne mën naa ci génn wax, lu ne mën naa ci génn partager, te bu ma ci génnoon àddina bi dinañu toog ne ma Pambaay kat nangam. Waaye Kali fi mu nekk yooyu yëpp dama koo dépassé, parce que jamono bii dañoo toll ci jamono boo xam ne judduwaat, ressuscitation niñ koy waxee ni tubaab naan ressuscitation, dugg ruq mën a kan, taxaw toog jàkkaarloog sa bopp, futteeku ba set wecc sàll ngaar yi, taxaw jàkkaarloog seetu, ñëw ne mën a kan. Su ko defee sa bopp tontu la ne la yow yaay kan. Yal na la Yàlla defal sutura, yal na la Yàlla defal tawfiix, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm. Ñi nga xam ne nag yéen ak ma doon laajte naan ana Pape Mbaye, ana Pape Mbaye, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Lu ne nag wax nañ ko, lu ne nag waxal nañ ma ko. Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam, yooyu yëpp maa ngi ko dégg. Maa ngi toppatoo sama soxla, maa nga woon Gàmbi, nekk ca Gambien yi ñu may teral di ma sagal, ma ñëw fekk leen ñu nekk nit ñu baax, parce que Kaliphone soo demee ci dëkk fekk waa dëkk ba ñu nekk ay nit ñu baax, Nga fekk fa ay nit ñu baax ñuy jëf-jëf ju baax, yow da ngay def lu baax. Looloo waral ba ma nekkee Gàmbi, ku ma woone ma Pape Mbaye, ma ni la munumaa wax lenn, munumaa def lenn, parce que réew mii ma nekk dama leen fonk, dama leen respecté, parce que dama ñëw fekk leen ñu nekk ay nit ñu baax di def jëf ju nit ku baax. Kon munuma fee wax lu bon, munuma fee jëf lu bon, parce que fekkuma leen ñuy def lu bon. Lu baax laa fa nekkee, lu baax laa fa wax, lu baax laa fa jëf, ñu jëflanteeg man lu baax ba ma toog fa presque 3 mois, génn fa ci dugg fa ci bisimilahi rahmaani rahim, génn fa ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci jàmm ak salaam. Te kenn neewul Pape Mbaye def na fa nangam, kenn neewul Pape Mbaye wax na fa nangam, kenn neewul lii la Pape Mbaye nangam ak nangam. Te noonu laa fas yéenee nekkee fu ma mënti ne. Kon tey looloo taxoon nit ñi naan ana Pape Mbaye, man leen maa ngi fi. La xew nag Sénégal, loolu yëpp yëg naa ko, ndax réseaux sociaux yi, même bu TikTok doxul, YouTube a ngi dox. Waaye mënumaa génn di wax ci problème mu Sénégal, parce que Kaliphone, nañ waxante dëgg tamit, bu ma Gambie bëggee, am na sénégalais yoo xam ne bëgg nañ ma. Te loolu bi ma demee Gambie gii, firnde bi leer na. Damay dox ba mu yàgg, gis ci mbedd mi am koo xam ne daf may fekk ci mbooloo ne ma: "Pape Mbaye, yow day yaa tax ma ñëw Gambie. Pape Mbaye, yow day yaa tax, yow laa bëgg a gis, yow laa bëgg a nàngam." Kon bëggeel googu nga xam ne nit ñi bëgg nañ ma ko, Kaliphone, war naa mën a tax dootuma waxati lu ñaaw, dootuma waxati lu bon. Problème yi am nag, ñu naan Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé woo nangam ak nangam, loolu yëpp yëg naa ko. Tey su ma génnee, mën naa ci wax loo xam ne nii, mën naa wax loo xam ne nii tey du neex sénégalais yi nga xam ne dañ maa bëgg. Mën naa fi wax loo xam ne ñu ne Pape Mbaye ngay xas sénégalais. Su ko defee, sénégalais yi nga xam ne dañ maa bëgg te Yàlla boole ma ak ñoom, dañuy taxaw ne: "Ah, Pape Mbaye dañoo ko bëgg waaye bëgguñu." Te nit ku ne nit ngay mën a doon. Loolu moo waral ma ne patt jàpp sama ñàmbur. Ña nga xam ne nag nattu bii dal na ci seen kaw, yal na leen Yàlla teggil nattu bii, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, Yàlla defal leen sutura ak tawféex. Réew ma nga xam ne fa la problème bii di am, muy réewu Sénégal, yàlla na fa Yàlla wàcc jàmm, Yàlla wàcc fa salaam, Yàlla wàcc fa sutura, Yàlla wàcc fa tawféex. Lépp lu bon loo xam ne dafa nekk te ñoom bugguñu ko, yàlla na leen ko fa Yàlla teggil, wàcceel leen fa lu baax. Lii daal laa toogee Sàll ngaari, nii laa toogee fi mu ne daal. 2026 bii ñu toog, ah, 2026 bii day wax fa dëgg Yàlla, mbébét gi ma bëgg di ko ñaan Yàlla mooy tegu ci lu baax, def lu baax, wax lu baax, dund ci lu baax. Même bu ma mënut a changer carrément, nit ñi ne: "Ah, Mbaye kat, wax fa dëgg Yàlla, wàññi na." Waaw, nii laa tooge, toogaayu mbaax, toogaayu def lu baax, toogaayu wax lu baax, parce que nag damay doomu nit ku baax, juddoo fu baax, màgge fu baax, Yàlla boole maag nit ñu baax ñi. Waaw, kon lii la. Lenn nag ma koy ñaan, yërmande dafa baax, nañuy am yërmande, nañuy yërëmante. Ñun ñëpp ay nit lañ, doomu aadama yi, ñun ñëpp ay nit lañ, muy sénégalais bi, muy gambien bi, muy malien bi, muy guinéen bi, muy tubaab bi, muy indo bi, ñun ñëpp ay doomi aadama lañ, te Yàlla moo ñu bind. Te nit dafay juum, ku nekk da ngay juum. Tey jii yow Kaliphone mën ngaa juum. Tey juum bi nga juum tey mooy xale yi nga xam ne fekk nga leen, for leen ci mbedd, yërëm leen rek a tax mu indi la coono bi. Soo xamoon ni lii dalay dal, doo leen ci dugg. Man mii tey mën naa xëy juum, dajeek loo xam ne mën na maa indil problème. Keneen ak keneen ku am problème, noonu lay xalaat, noonu la ko mën a lu ñaaw mën a dale. Nit nag su juumee, dëgg la, mën nañ ko jubbanti, waaye na ci ànd ak yërmande. Lii nga xam ne dal na ci kaw ñii nga xam ne ñu ngi nekk Sénégal, muy ay ñoom Pape Cheikh Diallo, muy ñoom ay Djiby Dramé, muy keneen ak keneen, dëgg la de, rafetul. Man day sàngoo ne biram jigéen rafetluwuma ko, rafetluwuma ko, ànduma ci. Xam nga ma, man awma lu may tiit, awma lu may ragal. Lu ma bëgg a wax dama koy wax, waaye du loo xam ne lu rafet la, du loo xam ne lu nit di approuvé, du loo xam ne lu nit di jël di ko rafetlu ci dëkk boo xam ne dëkk bu ñu naan Sénégal la ak Gambie ki yeneen réew. Waaye lenn nag
Maanaam doguma la foofu, lan nga rafetlu le fait que yi ñu doon def biir Sénégal, comme lu ñu naan ay partout sak Ak association di wàllante feebar, loolu nga bëgg a wax wala?
Déedéet, xam nga li tax ma ne la rafetluwul? Parce que réew mu mel ni Sénégal, Kali, man bien vrai que jubóowuma ñenn ci Sénégalais yi, waaye bu dëgg jotee dama koy wax. Réew mu mel ni Sénégal ak seeni culture, muy Sénégal, muy Gambie, muy Mali, muy fépp fu mu mënti ne, muy Afrique daal, ak seeni culture ak seeni doxalin, rafetul ñuy tudd naan góor jigéen yéeg nangam ak nangam, Sambata Njaay, patati patata. Nañ waxante dëgg. Rawatina ñuy tudd naan dañoo ami feebar ki ñu ngi wàllante, ñu ngi nangam ak nangam, loolu rafetul. Yaa ngi dégg? Loolu man dama ko premier condamné. Xam nga man, xam nga ma, man bu ñu jëlee nit ne góor jigéen la, toroxal ko te nekkul ci yoon, man maay njëkk a génn taxaw yekk leen lu mel ni talaatay nder. Waaye soo déggee ma ni pat, parce que man lii ànduma ci, lii ànduma ci. Te Yàlla xam na ni yéen ñi may seetaan yàgg ngeen toog may toog. Man bi ma demee ba nga xam ne man Pape Mbaye, dama leen ko wax, bi nga demee ba nga xam ne man Pape Mbaye dama toog, Yàlla nattu ma, ndax Yàlla mooy nattuwaate. Yàlla nattu ma, may dund sama dund boo xam ne nii tey du loo xam ne lu ma gënal la, ndax kuy sàkk sa bopp da ngay jub, da ngay baax. Tey jii man bu doon maa yor pilim di sàkk sama bopp, maay gën Seydina Muhammad mi nga xam ne moo gën ñëpp. Waaye Yàlla moo ma bind, moo ma sàkk. Bi nga xamee ne Yàlla nattu na ma, te nattu bi ma Yàlla nattoo mënuma koo dund ci réew mi nga xam ne nii tey jii rafetul ci seeni culture, rafetul ci seeni jikko, rafetul ci seeni wax. Yàlla bi ma indee Amérique gi, damaa toog jàpp sama ñàmbur, demuma Sénégal, defuma fa lu ñaaw, waxuma fa lu ñaaw. Gàmbi gii nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom, ma di fa dem. Wallaahi azim, Kaliphone, bi ma ñëwee ci Gàmbi gii, gisoo bi problème bi amee, ku ne naan Pape Mbaye, ñi ñaa ngi naan yaa ngi Gàmbi, yaa ngi Gàmbi, génnal Gàmbi nga dem ñibbi Amérique. Ma ni leen man su ma toogoon un an ci Gàmbi gi wala 10 at, 10 at su ma ko toogoon ci Gàmbi gii, bu ñu ñëwee fëgg sama buntu hôtel bii, ubbi néeg bi, dañ may fekk may nelaw wala ma lal sama sijaada di julli. Bañ nañ ko ba sécurité garde yi sax, su ma nit ñëwee di seet si, su ma nit ñëwee di naante ana Pape Mbaye, suñ ma woowee jotuñu ma, dañ naan dafay julli. Parce que man Gambie ba ma ñëwee fekkuma leen ñuy def lu bon, gisuma leen ñuy def lu bon, xawma leen ci lu bon. Kon su ma ñëwee ci seen réew, waruma faa mën a def lu bon, munuma faa def lu bon, ndax man bugguma gàcce. Man tey jomb naa sama deret ak sama sidit ma ñëw taxaw diggu Gambia ak ni ma Gambie yi bëggee, àddina bépp xam ko, ñu may teral, ñuy xëy ñu naan fekk nañu Pape Mbaye biir Gambie muy def lu bon, jàpp nañu Pape Mbaye muy def lu bon. Loolu sama ngor mayuma ko. Yaa ngi dégg? Donc tey su ma gisee loo xam ne nii rafetul, dama koy ñaawlu. Ak li gën a garaaw tamit muy affaire feebar yi ñuy wax naan nit dafa sida, nit dafa nangam. Du ma ne nag dëgg la, du ma ne dëgg la, du ma ne du dëgg, ndax man mii Pape Mbaye amoon naa fi problème 2008, 2008, ñu jiin ñu ne ñu dañoo sida, te maa ngi nii, sama test bu mujj baa ngi nii. Boo bëggee ma taal la caméra bi wan la ko. Man bu may test, man su may defi test, du may def test di dem di jëli ji ay këyit ki feuille. Man sama test, ana sama téléphone ya, pour wax la rek, parce que nit lu ci bari da nga war a maandu. Man du ma.
Kon li ñu tuumaal jamono ji, gars yi mos nañ leen ko tuumaal yéen ñi ay jamono.
Ah, yow waxtaan wax loolu àddina bépp waxtaan waxoon nañ ko di. Dama ne la ñun 2008 ba ñu téyee jàpp ñu, xam nga dama ne woon sax duma wax ci lu bari ndax suma
Non, mais dafa baax nga wax si sëñ Pape, parce que xam nga lu tax? Parce que Sénégalais yi bëri ñu ngi lay déglu, lan nga si nar a wax. Li ñu la déglu nga wax nii moom, wax dëgg fa Yàlla mu ngi rafet. Mooy lan? Yaa ngi ñaawlu coow yi am jamono Sénégal, xale yi bëri jàpp leen ne ay affaire góor jigéen, góor jigéen, yow àndoo si xale yi di def si yooyu. Parce que tamit wax dëgg fa Yàlla du dëkk Sénégal, dëkk diine la ak yooyu. Après bëgg naa la laaj lan nga yaakaar ni tey moo poussé xale yi ba si biir Sénégal ñu ngi lay wax ay réseau ki réseau ki réseau. Bu njëkk xëy na dañ doon naan ñaari nit, ñetti nit mooy góor jigéen. Tey on nous parle des centaines de personnes.
Lan moo tax loolu di gën a avancé, di gën a bëri suñu Sénégal? Loolu xam naa ne dam lay bàyyi nga daanal ci affaire test yi, ñu ñëw ci loolu tamit parce que c'est important.
Léegi li ma lay wax mooy affaire ñi ñu jàpp naan leen dañoo sida, dañoo nangam. Man dama ne duma weddi, duma miim, waaye ñun 2008 bi ñu amee problème bu mel nii, ñun nag sañu problème 2008 melul woon nii. Problème bu mel nii musta am Sénégal, bii moom musta am ci histoire Sénégal. Ñun sax 2008 fekkoon na réseaux sociaux amul, journal L'Observateur amoon, te sénégalais yi ñu ci bari jànguñu, mënuñoo liir. Waaye bii dafa tombeeg réseaux sociaux, ñëpp a ngi taal seeni réseaux sociaux. Waaye ñun dañoo taxaw ci police ba, ñu naan ñoom Pape Mbaye ñoo ñu jàppoon danoo am sida, danoo am nangam. Ñu naan Pape Mbaye ngay tudd naan ministre nangam, député nangam, te loolu yëpp amul. Képp ku ñu jàpp doo taxaw di avouer ak di tudd ay tur. Képp ku ñu jàpp doo taxaw naan man nangam laa, man nangam laa, parce que yooyu sax duñ la ko laaj. Yaa ngi dégg? Bu dee affaire feebar bii, ah, man day liñ naan allahu axlam la yàlla xam doy na. Man mii nga xam ne man jiinoon nañ ma ko, man maa ngi nii, xaaral ma taalal la sama caméra ma wax la. Xam nga ni man ba may jóge Sénégal meluma woon nii. Mi ngi nii, gis nga. Yaa ngi dégg? Man suma gis nga, man damaa dem di defi test.
Lii de moom yàgg na moom.
Yaa ngi dégg? Nii lañ may defaree ay test. Man test sida lañ may defal nii. Yaa ngi dégg? Gis nga, ñaari docteur may tiim di ma defar ay test. Chaque 3 mois damay dem defi test. Mi ngi nii, gis nga docteur yi, maa ngi nii. Yaa ngi dégg?
Na yàlla dolli sutura, may ma wér moom ma ko daan maye.
Résultat bi dañ ma koy jox direct, dégg nga?
Negative. No HIV.
No HIV.
Alhamdulillah, thank you God.
Yaa ngi dégg?
No sida.
Su ma ci paree duma ci yem. Xoola résultat yaa ngi nii, ñu pare bindal ma ko, mi ngi nii, xelte xabaada. Parce que feebar yi du sida kese, yii yëpp ay feebar la. Yii yëpp, muy gonorrhea, muy chlamydia, mi ngi nii. Xola lii yëpp su may dem ci clinique bi, gis nga, bii beneen test la. Yii yëpp, gis nga, xola. Te ñun dañoo tuumaaloon ne dañoo feebar. Man looloo tax affaire bi rajaxe sama bopp bi. Xola, gis nga, bii beneen vidéo la. Xoola docteur ba.
Your HIV test is negative.
Negative. No HIV.
No HIV.
Yaa ngi dégg? Bii tamit xoola, test again.
Test.
Bés baa ngi nii, avant may dem Gambie. Xoola, le 7 novembre 2025, mi ngi nii. Gis nga, test yaa ngi nii, sama tur Papa Mbaye, date de naissance mi ngi nii, HIV négatif, gonorrhea négatif, chlamydia négatif. Gis nga, feebar yi yëpp négatif. Donc problème bi mooy sunu xëyee Kaliphone di wax naan diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw danoo feebar. Ah, Kali, war nañoo mën a toog laajte lan moo tax ñu naan diw ak diw ak diw dañoo feebar. Man moom rafetluwuma la fekk ñuy tëddanteeka di wàllante, waaye nit ñi ñu jàpp ku ci ne ñu naan dañoo feebar, dañoo feebar, dañoo feebar, nanu koy xoolaat di xool lan moo tax ñuy jël nit ñi di leen ci tudd naan leen dañoo feebar, danoo feebar, danoo feebar. Donc man loolu moom ci li ma njëkk a weddi ak ci li ma njëkk a jaaxal ci la bokk, parce que ñun dañ ñoo ko tuumaaloon.
Foofu moom d'accord ma ci, rafetlu ma li fekk.
Léegi sëñ Pape, nga yeewu ñu ne la jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ Djiby Dramé, jàpp nañ Zal Mbaye, jàpp nañ ñoom Zo. Est-ce que yow loolu bett na la, wala est-ce que yow yaa ngi doon tëddaale ne Pape Cheikh Diallo bi mooma, Djiby Dramé mooma? Est-ce que yaa ngi ko doon xalaat, wala nu mu bette yenn Sénégalais yi, est-ce que yow noonu la la bette?
Ah, man day wax fa dëgg Yàlla, ki ma bett mooy ñaari ponkal yu mag yi. Xale yi nag moom, ni ma ko dabalaaki dabalaa moom bettu ma ni ma ko watee.
Waaw, mais parce que Zo Balde bi yàgg naa dégg ko koy naan góor jigéenu pour le Fouta bi. Loolu moom yàgg naa dégg nga ko koy, xaw ma da nga ko doon ruube wala da nga si amoon lu la leer, mais loolu moom yàgg naa toog sama live, ma jékki-jékki ay yeneen live nga naan pour le Fouta góor jigéen bi, ana góor jigéen ak pour le Fouta. Xaw ma da nga ko doon ruube wala amoon nga si lu leer. Xëy na bu Pape Cheikh Diallo mosoo koon naanee ndox, wala bu Djiby Dramé mosoo koon naanee ndox, même bu dee xëy na yow Djiby Dramé sekkoon ngeen jàmm, sekkoon ngeen salaam, gise ngeen Amérique peut-être, comme ni nga ko waxee, ponkali mosoo koon xalaat, mais xëy na dama ko dabalaa sax, xëy na sa façon de faire te comme lu ñuy waxee, yow màggatu caga nga yow, waaw, fu nit fa lay rek xam nga. Xëy na ba nga koy dégg mu naan dama ko dabalaa sax, nga xam ne yii moom góor Yàlla dëgg waru ko taasoog dama ko dabalaa, dama ko pet lan nan sa jàngat.
Léegi dafa am lu ma bëgg a tontu, benn ay commentaire yu ma bëgg a tontu. Ñii naan Pape Mbaye, lan moo tax ngay dem di defi test chaque 3 mois? Man bokkuma ak africain yi nga xam ne dañoo ragal hôpital. Man damay def bilan chaque 3 mois ici aux États-Unis d'Amérique. Man du ay sida ak ay feebar sexuel lay testi. Man dama am docteur boo xam ne docteur Dieng Cissé lañ koy wooye, mooy docteur Dieng mi ngeen di gis ci TikTok bi, Gambien bi da daan yëg ci live fu Kaliphone Sall. Man docteur Dieng rek lay topp. Man docteur Dieng ci boppam moo may xelal naan ma del dem di seeti sa yaram. Man chaque 3 mois damay dem ñu seetal ma ndax aw ma jabet, ndax aw ma cancer, ndax aw ma feebar yi nga xam ne mooy ay kidney, ndax aw ma nangam. Man damay def bilan général chaque 3 mois, te saa boo demee di def bilan chaque 3 mois, dañ lay seetaaleel ndax amoo sida. Man juguma dem hôpital naan leen seetal leen ma ndax aw ma sida, déedéet. Man focusuma ci feebaru sida, parce que lépp luy maye sida man taluma ko. Tëddante moo tax nit ñi di dem di defi ay feebaru sida. Tëddante mooy tax nit ñi di dem di ami sida, te man taluma tëddante. Man xaalis laa tal. Man taluma tëddante. Su ma doon tëddante, gis nga sama téléphone bi day xaraka ku ne. Man su ma doon tëddante kon Amérique gi dëbb naa ko ba mokk. Amul benn doomi sénégalais bu nekk Amérique gii wala doomu gambien bu nekk Amérique gii ci 18 ans yi ma def Amérique mu ne Pape Mbaye nee na ma kaa ñu tëddante. Du Sénégal, du Gambie, du Afrique. Gambie gee ma dugg nii, dugg naa fa ba génn, amul benn doomu gambien buy taxaw, amul benn doomu gambien buy taxaw wala doomu sénégalais bu may fekk Gambie mu ne ma Pape Mbaye moo ma ne nañu tëddante. Man taluma tëddante, man xaalis laa tal, man xaalis laa bëgg, man xaalis laa topp. May aji maas bu góor, man xaalis, ambiance, mbaboor. Testu sida nag c'est normal, góor jigéen beeg ku dul góor jigéen ak caga beeg lesbienne beeg ñëpp ngeen war di ko defi, parce que mën nga ko am ci watu, mën nga ko am ci nit. Yow tey exemple, surtout ñun góor ñi, tey nit mën na dem am feebar, ñu wat ko, raxas tondeuse bi, étifor biñ koy étifor wala ñu koy épiler, yaram bi dagg na, te watkat bi day jël boros wala peñe di ko peñee, deret bi mën na cee takk. Watkat bi nettoyer tondeuse bi, daa di pare ñëw wat la, même peñe boobu moom lay jël di la ko borosee, te mën nga dagg, deret bi dugg la. Yow waxuma la sax yooyu yëpp, mais nit dafa war a toog di xool yaramam lan moo ci ne, di xool yaramam ndax am na feebar wala am na wér. Parce que man dafa am ñu bari ñoo xam ne dama leen xam fii ci Amérique, du ma tudd seeni tur, ñu dee ay dee yu gaaw, mooy dañoo dem ba hôpital ñu ne leen da ngeen am cancer, un mois moo leen dese pour ngeen dund.
Depuis ñooñu ba ñu deewee te pareeguñu ci seen dund, te da leen fekk ñu yor teraanga gu bari, yor seeni njaboot, dee ba fi loolu yëpp, man fa laa commencé man di defi test. Man Kaliphone, gis nga test bi may dem di defi ji pour affaire sida ki ay affaire nangam. Xam nga man bawuma sax ba ñu ne problème am na Sénégal ak nangam, comme ni ko artistes yeeg ñii di defee. Man bi may defi man, yow xam nga ni yàgg naa yéeg sa live di wane ay test, di xelal nit ñi naan leen dem leen ngeen defi ji test. Man su ma demee Californie di defi test, fépp foo xam ne pax la, dañ koy loqati, testeel ma ko. Fépp foo xam ne pax la, dañ koy loqati, pokotaan yi, bakken yi, gémmiñ yi, kaw, suuf, biir, biti, kanam, ginnaaw, lépp. Sawal ma saw, dema defal bu numéro 2, ma def numéro 2, parce que dama bëgg a xam lan moo nekk ci suma yaram. Te Kaliphone tey bu ma demoon ba xam ne lan moo nekk ci suma yaram, bu ma demoon defi test, ñaanuma ko Yàlla, ñu ne ma dangaa feebar, Kaliphone, ma faju. Parce que mieux vaut prévenir que guérir. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay taxaw naan lan moo tax ngeen di dem di defi trois, Pape Mbaye, lan moo tax chaque 3 mois, loolu c'est quelque chose obligatoire pour quelqu'un qui veut vivre en paix, quelqu'un qui aime son propre corps. Man damay def bilan chaque 3 mois. Su ma defee bilan nag, léeg-léeg ñu ne ma suukar bi yéeg na. Foofu moom dama fay am problème. Ma jël sama test suukar bi, woo docteur Dieng, ne ko: "Docteur Dieng, ah, xoolal ma lii, mënuma koo lire." Docteur Dieng ne ma: "Wàññil mburu, wàññil ceeb te del exercice." Man ci loolu laa nekk. Man duma dund dund gu ñàkk fayda, duma dee dee gu ñàkk fayda. Yàlla daf maa teral, ma war a dund sama teraanga. Pareeguma ci sama teraanga gi may dund. Xéewal yi ma Yàlla may, dama ko bëgg a dund ba dund ko ba mu rafet. Ma jaamu Yàlla, heure dee bu jotee, malaaka mi ñëw fekk ma ma tëdd naafile ba pare, julli, sant Yàlla. Malaaka mi ñëw fekk ma fa ma toog, dama tëpp tëpp tëpp, ne ma: "Mbaaya." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Pare nga pour wuy ji sa borom?" Ma ne ko: "Pare naa." Jël ma jël bu rafet, mu yenu ma yóbbu ma ca Yàlla suñu borom. Yàlla jël ma dugal ma àjjana, dugal fa mbooloo mi jullit ak bépp doomu aadama. Waaye ana Pambaay dee na, lu ko rey dafa sida. Ana Pambaay dee na, lu ko rey dafa tuberculose. Ana Pambaay dee na, lu ko rey dafa nangam. Bugguma loolu dal ma, te Yàlla bu ma dal, Yàlla bu mu dal benn doomu aadama. Loolu nag laa leen di wax. Yooyu ñooñu ñu naan Pambaay lan moo tax ngay dem di defi test chaque 3 mois, looloo ko waral ak bëgg a xam sama statut. Nit foo toll da nga war a xam sa statut. Yéen da ngeen war a dem di defi seeni statut. Di du question que ne jàpp nañ ay ñoom Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ ay ñoom Djiby Dramé, war naa tax ngeen di dem di xooli seen
D'accord. Léegi sëñ bi, yow léegi mbirum ngóor jigéen bi ñuy wax jamono Sénégal dafa ñëw bett ñu bëri, parce que boobu, comme ni ma ko waxee, mbirum góor jigéen dañ doon dégg tey benn nit, ñaari nit, ñetti nit, mais tey dañoo gis ne li jot a feeñ rek bëri na, te am na loo xam ne xëy na feeñagul. Lan nga yaakaar ne tey moo may doole dëgg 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 ba lu ñu dulloon dégg ci biir Sénégal tey mu am fa doole par wala xëy na ak réseaux sociaux bi moo tax peut-être mu siiw, xëy na yàgg na fa bëri, xamuñu. Lan nga yaakaar ne tey moo may doole borom ñaari tur yi ci biir Sénégal selon yow?
Sénégalais yi ñoom ñooy defar góor jigéen ba pare, wala ñu def nit góor jigéen ba pare, ba nga nekk ko, ñu pare ne du fi amee. Waaw, ñoom sénégalais yi ñooy def nit góor jigéen, sénégalais yi ñooy defar ay góor jigéen ba pare ne du fi amee. Pourquoi? Déglu ma, ma expliquer la lan moo tax. Tey da ngay nekk Sénégal, nga nekk xale, nekk lu ndaw, di góor, nekk ci kër, ñu lay tàccu ngay fecc. Gis nga, ñu ngi xeex ay góor jigéen, ay ñoom Djiby Dramé woo, ay ñoom Pape Cheikh Diallo woo, ay ñoom Zal Mbaye woo, mais bu ñu demee ba jeex, ñu leen raw ñooy fëlaat. Parce que xam nga lu tax? Sénégalais yi ñoo bëgg loolu. Tey soo taalee télé Sénégal yi, sabar bu amee, góor ñi la ñuy tàccu ñuy fecc. Xale bu juddu ci kër tudd Moodu wala Ablaay wala Lamine wala Moustapha wala Xaadim wala Maodo wala ku mu mënti doon, sa yaay li muy njëkk a def mooy tegal la musique, ñu lay tàccu ca kër ga, ngay fecc di yëngal say taat. Éducation de base Bi lañ rate. Dañuy tàccu xale yi ñuy fecc. TikTok bi tey, góor ñiy fecc ka ragaju ñoo fi ëpp ay abonné, te sénégalais yi ñoo leen abonné. Bañ nañ ko ba góor ñi, bu ñu bëggee ku leen topp ak ku leen abonné, dañuy def manière jigéen wala ñuy sol yére jigéen di manièronto. Su ko defee ñu naan: "Ah, kii day dafa saf xorom rek, mooy dindi sama stress, mooy dindi sama nangam." Te fekk loolu yaa ngi koy entraîner ci góor jigéen te xamoo ko. Kooku di def ay manière jigéen day dem ba tàmmal boppam yëfi jigéen. Su dajee góor jigéen, fekk mi ngi nekk ku pauvre, góor jigéen ba yëkkati xaalis ne ko nañ siq loo xam ne nii moom xamu ko, daf kay dem toppi ko parce que tàmm na vie su jigéen. Góor dëgg du fecc. Dama ne góor gu am fulla dëgg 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 du fecc.
Maanaam góor dafa war a dëgër. Wow
Yow bàyyi ma waaye, yow Kaliphone Sall waaye yow xamoon nga ni bu ma siifee rek dëkk bi yëngu. Dama ne soo amee looy dénk doomu aadama lu la ñor, soo fekkee góor guy fecc, tëb ko, bu ko ko jox ndax amul fulla. Góor du fecc. Kaliphone, phénomène góor jigéen yi amul woon Sénégal bu njëkkoon. Sénégal, li tax ñu xam affaire góor jigéen nii nii sax la leen ko góor gi ci ruq bi xamalee. Góor gi ci ruq bi mooy accaawele borom musóor gi, mooy paa bi rek, borom mbaxane bi, bëgguma koo tooñ. Accaawele.
Borom jàmm la.
Waaw, mooy borom liste bi rek, borom liste bi nga xam ne xamu ci kenn, listam daal la yor. Waaye fi mu nekk nii dégg naa premier ministre bi lay gita ngaasal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Accaawele daal doñaa loola moo xamal sénégalais yi luy góor jigéen. Kaliphone, sénégalais yi bu njëkkoon, xam nga lan lañ xam ci góor jigéen? Mooy góor boo xam ne dafay taxaw ci xew yi di jokkalante ak di fecc ak di manière comme ñun sañu classe gi rek, kuy dem ci ngénte ak kuy dem ci xew, ñu ne kii góor jigéen la. Ñoom loolu la ñu xamoon ci góor jigéen. Waaye sénégalais musuñoo xam góor ak góor dañuy tëddante. Accaawele moo xamal sénégalais yi ni góor ak góor dañuy tëddante. Accaawele moo xamal sénégalais yi, yaa ngi dégg?
Maanaam bu njëkk, bu ñu gisee góor buy togg mbaxal, di togg ci xew yi, di fecc, di taasu, ñu ne kii góor jigéen la, mu ngi fecc, mu ngi taasu.
Merci beaucoup.
Mais xamuñu woon ne dañuy sëy seen biir quoi.
Merci beaucoup. Sénégalais yi dañoo amoon valeur boo xam ne àddina bépp dañu leen ko ñeewee. Sénégalais yi dañoo amoon dignité, amoon valeur, amoon culture boo xam ne àddina bépp dañ leen ko ñeewee, ñëpp nawloo leen ci. Muy sénégalais du wax lu bon, sénégalais du def lu bon, sénégalais du dugg ci lu bon, sénégalais xamul lu bon. Kaliphone, suñu maami njëkk yi da nga leen mësaan dégg ñuy wax ay waxi góor jigéen ki ay nangam? Parce que xamuñu ko woon. Suñu maam yi dañ daan fekk jigéen sëy ak góor, góor takk jigéen, am ak moom njaboot yu baax yu dëgër. Parce que gis nga lu bon, soo bañee mu bari, bul ko propagande, bul ko siiwal. Gis nga panel yi ñuy taal naan Pape Cheikh Diallo woo, Djiby Dramé woo, Zal Mbaye woo, góor jigéen yi ñu ngi defar ay góor jigéen yoo xam ne nii ñu ngi ñëw dans la future, te ñooñu ñooy gën a garaaw. Parce que yéen Sénégal xalaatu leen woon ni phénomène góor jigéen dina toll fii. Lii tey xew nii 2026 bii, sénégalais yi musuñu koo xalaat ci seen àddina. Te pourtant Kaliphone yàgg naa taxaw, ma leen di wax, ma ne leen bàyyi leen coowu góor jigéen yii ngeen di coow naan diw góor jigéen la, diw nangam, di indi ay drapeau góor jigéen. Accaa wele doñaa loolaa kanamam googu muy mel ni carotte gu ñu musóor bu jigee toog ci télé yi ne dafa yor liste. Waaye li la premier ministre wax, yow booru amoon jom mbala nga nekk gor, yow di nga toog lem sa feuille boobu nga xam ne boo génnee tur yi ci nekk, nee naa la Guèye, Jaañ ak Jóob ñoo ciy bari. Yow Athia Wele, yaa ngi dégg? Donc ñoom ñoo
Xanaa da nga am règlement de compte ak Athia Wele.
Acca déedéet, Athia Wele, xam nga Kali, lii xew nii yëpp dafa rafetul, parce que tey Kaliphone, en tant que Sénégal, dëkk boo xam ne wax fa dëgg Yàlla 95% des musulmans, ay nit ñu baax nekk fa, ay nit ñu baax tëdd fa.
Kaliphone, rafetul tey Sénégal waroon nañ koo dégg ci àddina bi ñuy waxtaane lu baax, waaye waru woon a dégg Sénégal ñu naan ñu ngay xeex ay góor jigéen ak ñu ngay jàpp ay góor jigéen ak ñu ngay nangam, parce que loolu rafetul ci turu Sénégal. Kaliphone, nañ waxante dëgg. Man nee naa la tey sénégalais yi bu ñu nekkul woon ci yoon tey damay taxaw fii sàjjal leen lu mel ni talaatay ndeer. Yow xam nga ma, suñu nekkul woon ci lu dul yoon tey jii ñu jàpp xale yi tooñ leen wala ñu def loo xam ne nii tey waruñu ko woon def ñoom sénégalais, fii lay taxaw taal sama live yekk leen lu mel ni talaatay ndeer. Mais tey lii fa am nii dafa rafetul, parce que réew mu mel ni Sénégal ay nit ñu baax nekk fa, ñu toog naan jàpp nañu ay góor jigéen ak def nañ nangam, def nañ nangam, loolu rafetul ci réew mi. Donc tey, mais li ma lay expliquer, ma ne la soo gisee góor jigéen bari biir Sénégal, sénégalais ñoom ñoo koy def, parce que ñoom sénégalais yi ci boppam ñoom ñooy fekk góor goo xam ne nii mi ngi def, mi ngi jigéen jigéen lu ñu lay dooleel. Ñoom ñooy fekk góor goo xam ne nii tey yaa ngi fecc, ñu war laa wax ne la góor du fecc, jigéen mooy fecc, ñu lay dooleel. Tey suñu toogee taxaw sabar bu amaan, jigéen ñi ñooy taxaw di fecc, góor ñi nekk ci ginnaaw. Léegi bu sabar amee, jigéen ñi ñooy toog ci ginnaaw, góor ñi fekk sabar gi ba mu jeex. Tey nga ni dëkk boobu góor jigéen du fa am, pour lan? Ba pare Kaliphone, Sénégal dafa am lenn lu fa nekk loo xam ne lu nit ñi war a xeex la avant ñuy xeex góor jigéen. Muy Sénégal dafa bari pervers sexuel. Pervers sexuel nag, xam nga ñun affaireu taat, affaireu sexe dafa bari ci dëkk ba. Xale yi tàmm ko, ñeme ko, di ko gis. Nga feebaru sida bii ñuy waxtaane nii tey, ku jugoon dem defe ci sida tey, boo ñëwee di nga ne pat, téye sa làmmiñ ne muut. Ndax sida bii nag dañu tooñ ay góor jigéen ak nangam, waaye sida bi yàgg na fa. Ndax nañ waxante dëgg, 1960 bi Sénégal amee indépendance, ba ñu jox Léopold Sédar Senghor indépendance, ne ko lan nga bëgg a defal sénégalais yi ci lu njëkk? Te réew boo koy defal da ngay jël jigéen ñi teral leen. Lan nga bëgg a teralee jigéen ñi ci lu njëkk ci indépendance gi? Léopold Sédar Senghor li mu njëkk signé mooy damay may jigéen ñi carte ñuy cagatu. 1965 lañu daganal cagatu biir Sénégal. Te loolu liy njëkk a propagande sida ci la bokk. Te kali nañ waxante dëgg, man sénégalais laa, yow sénégalais nga, ñi may seetaan sénégalais lañ. Sénégalais muy gis nit tey xam ko, musu koo gis, musu koo xam. Sénégalais bu góor muy gis jigéen nii, xamul ndeyam, xamul baayam, xamul ndax dëmm la, xamul ndax nooxóor la, xamul lu mu mënti doon, ñu ànd seen kër, xale bu jigéen ba ubbi ay tànkam, mu dugg ca fii ba xol ba sedd. Su paree nag soog a xalaat ne solul woon kawas. Bu jigéen bi mooy gis góor tey, xamul ndeyam, xamul baayam, ñu ànd dem, Papa Njaay ndeene ne bërët, bu jigéen ba ne ca bee ba xol ba sedd, bu paree xalaat. Ñun amuñu culture xalaat ay feebar, xalaat ay nangam. Fi mu ne coowu sida bii bi mu jugee la nit ñi ñëpp commencé seen xel di delluwaat ci sida. Waaye avant ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo, xale yaa ngi jàmbalante, jigéen ñi, góor ñi, góor jigéen yeeg lesbiennes yi ñëpp, te kenn xalaatu ci. Moo tax ñëpp tiit, ñëpp jaaxle fi mu nekk nii. Donc li ma lay expliquer mooy sénégalais yi bu ñu bëggee góor jigéen jeex, dina jeex ci seen réew, waaye du nii ñu koy xeexee, di toog ci ay réseaux sociaux di saaga, di taf nit ñi, ku ne ñu tudd la ci, ku ne ñu la nangam, di jël ay kilifa yoo xam ne seen yoon nekku ci, di jël ay baayu jàmbur yoo xam ne seen yoon nekku ci, ñu taxaw naan leen ay góor jigéen leen, di tuumaal ay nit, te loolu baaxul. Da ngay jug ne da ngay xeex dara, fekk yow yaa ngi ciy am bàkkaar, te àq dafa sew, te bàkkaar baaxul, tooñ baaxul. Yonent bi nee na tooñ ëllëg lëndëm lay doon ci doomu aadama. Toog taf koo xam ne nii xamaloo ko dara, mosoo koo dégg ci lu bon, nga dégg ñu ne jàpp nañ ñoom Pambaay ci affaire góor jigéen, nga fekk koo xam ne Kaliphone wala Modou Ndiaye moo xam ne danga ko bañ een ko, nga taxaw taf ko di ko naan góor jigéen nga, muy génn di yor ay kaamil di waat, yaa ngi koy tooñ. Bu boobaa xeexaloo Yàlla, xeexaloo yonent bi. Soo bëggee xeex góor jigéen ci dëkk bu mel ni Sénégal, li ngay njëkk a xeex mooy nga xeex pauvreté. Xeex leen pauvreté bi, ñu fexe ba nit ñi am lu ñu jàpp, parce que pauvreté mooy dugal nit ñi ci lu bari.
Am na ñoo xam ne dañoo judduwaale, Yàlla nattu leen ñuy def ay yëfi góor jigéen. Waaye am na ñoo xam ne bëgg lu yomb ak bëgg xaalis moo leen ciy dugal. Tey pour nit jël la, fëq la, yóbbu la nga def lu bon, day yomb su dee da nga ñàkk. Yow nag mi may seetaan, li nekk ci yow ba tax nga mën a taxaw naan man alal jaralu ma yenn yi, am na koo xam ne nekkul ci moom. Su gisee xaalis, luñ ko def loo da ko koy def. Day mel ni kiy jël gaal gi di dem Europe. Am na koo xam ne nii tey mi ngi toog naan man tekki jaralu ma may jël gaal di dem Europe, waaye am na koo xam ne mi ngi wër fan la gaal nekk pour dugg ci. Nit dañoo différent. Nañu seet jéem a wutal xale yi, parce que nag Kali, man li tax may bëgg di dem Afrique at mu jot, damay bëgg di dem Afrique, su ko defee may xam man ndakate man Yàlla teral na ma te xaw ma ko. Kaliphone, Afrique dafa metti. Afrique dafa metti trop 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 trop. Tey ñii Sénégalais yeeg Gambien, Malien, Guinéen, africain yi di jug di acharné wu ci seen moroomu africain yi, du dañoo bañ seen moroomu africain yi, mais problème bi mooy coono bi ñu nekkee, coono bi ñuy dund, loolu moo leen di pousser ñuy soxor te fekk waruñoo soxor. Parce que nit ñi ñàkk nañu, nit ñi amuñu doole, nit ñi amuñu ndimbal, te ñi leen war a dimbali dimbali wuñ leen. Tey nag loolu bu amee ci réew mu mel noonu, yow nga taxaw, yaruñu la, amuloo éducation de base, amuloo loo xam ne war nga cee jàpp pour mën a dimbali sa bopp. Bu nit taxawee indil la xaalis ne la kaa ñu def lu bon, danga koy topp. Bien vrai que yaa ngi koy def te bëggoo ko, waaye situation bi nga xam ne fekk na la fi te yow sa gëm Yàlla bari foorul, sa ngor foorul, sa dignité foorul, sa yar foorul, mën ngaa dugg ci lu bon loo xam ne nii tey ëllëg mën nga koo rëcc. Looloo waral affaire góor jigéen yi bari. Gouvernement bi su bëggee lii jeex, nañu fexe ñu dimbali xale yi, jàppale leen ñu am ci lu ñu jàpp, am lu ñu liggéey, am lu ñu téye. Su ko defee képp ku leen di fekk ne leen kaay leen ñu def yëfi góor jigéen, dama lay may xaalis, nga ne ko duma ko def, parce que bu boobaa am nga loo jàpp. Ñaareel bi, ñu yar seen doom yi. Yar bi mooy boo amee doom bu góor, danga koy yar yaru góor. Waaye soo jàppee sa doom bu góor di ko yar yaru jigéen, di ko tàccu muy fecc, di ko lëmbaloo, di ko defloo nangam, di ko defloo nangam, xale bi day dem ba tàmm yëfi jigéen. Su tàmmee yëfi jigéen, bu màggee bu dajeeg benn góor jigéen mu ne ko kaa ñu def lu bon, fekk na virusu jigéen dugg na ci moom, hormone jigéen dugg na ci moom, parce que bi mu nekkee xale lañ ko ko defloo. Góor danga koy jëndal bal ne ko demal fubali. Jigéen nga jëndal ko doomu tubaab ne ko demal nangam. Waaye da ngay gis sa doom sax nekk jigéen di sol yëre góor, ngay dem di ko jëndal ay yëre góor. Nga gis sa doom nekk góor di def yëfi jigéen, nga bàyyi ko ci di ko seetaan, bu ñu la waxee nga ni bàyyi leen ko, xale la. Donc loolu mooy indi affaire yu mel nii. Nañ waxante dëgg. Affaire bett na ma ak bettu ma, man dama am surprise, waaye dara duma bett. Question bi nga ma posé, man dama am surprise ci ñu bari, waaye dara duma bett. Surprise bi ma am mooy ñii nga xam ne jàpp nañ leen, ñu ne dañoo am sida ba pare di wër di ko wàllaate. Man loolu moo ma surprise, ndax xalaatuma woon ni loolu dina mën a egg, ñoom dinañ mën a egg foo xam ne nii tey dinañ mën a am jàngoro, xam ne am nañu jàngoro ba pare di wër di ko wàll ay innocent personne. Te ba tey nag gëwma ko, man feebar bi man gëwma ko, parce que man Pape Mbaye mii toog 2008 téye nañ ñu ne dañ doon def mariage góor ak góor, te defuñu mariage góor ak góor, anniversaire lañ doon def. Waaye bañ ñu jàppee dañoo taxaw ne ñu dañoo sida te sida wuñu. Maa ngi nii, sama test yaa ngi nii, wan naa la ko. Sida wuñu, dara daluñu. Tey bu ñu jàppaatee ñeneen ne dañoo sida, man loolu day ñëwaat ci man ne xaaral ma tey bala ma leen di juger, parce que man lu mel nii dundoon naa ko. Mais su dee loolu dafa am, Ñoom ñu sida ba pare di wër di ko wàllaate, ñoom luñ leen def jar na ko, mérito nañ ko. Duma leen défendre parce que Kaliphone munoo am feebar boo xam ne nii tey muy feebaru sida, nga xam ne mooy phase feebar yi. Nit mën na cancer sax di ko sooxuwaale, nit mën na tuberculose di ko sooxuwaale, nit mën na am lu ne lu ne di ko sooxuwaale, mais sida mooy feebar boo xam ne ku ko xas ba am dee nga, sa dund yàqu na, sa àdduna yàqu na. Nga fekk ay innocent personne yoo xam ne nii tey ñu ngi dund ci seen life di toppatoo seen bopp, nga jël leen dugal leen ci dara, nga dugal leen ci dara ba pare wàll leen feebar, te yow xam nga ni yow dangaa feebar, yow ko bon nga, luñ la def jar na ko, mérito nga ko. Muy sida, muy VIH.
Léegi sëñ Pape, fu mbir mi toll ci góor jigéen Sénégal, ku yeboo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla, du ma ne commencé na fa am doole, damay ne am na fa doole. Yaakaar nga ni day gën a jëm kanam wala ak sensibilisation peut-être day recul, comme bu ñu ne woon 2026 amoon nañu 10 góor jigéen, mais 2027 ñu ngi ci 5 wala ñu ngi ci 3, wala jàpp nga ne ñu ngi ci 10, 2027 dañuy toll ci 50 wala 100? Yow sa gis-gis ci loolu?
Du neex a tontu de. Xam naa nag su ma paree dinañ ma yekk lu mel ni melengaan, waaye fi mu nekk nii man dama changé, xulootuma, xeexatuma. Lu ma waay wax baal naa la ko, ku ma saaga jéggal naa la, rawatina weeru koor gi ñu ne duma ci xuloo, duma ci xeex. Weeru raxas samay bàkkaar la ak ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ma, Yàlla defal ma tawféex. Maa ngi nii di préparer, di takk sama bagage yi, dama war a dem Dubaay. Yéen ñi nga xam ne seen parfum yi dafa jeex, préparer leen. Xam naa nag yéen ñëpp ak may woo naan ma mbaaye ana parfum yi. Dégg naa nag àddina bépp dem nañ jënd biteelu parfum yi bi ma nekkee Gàmbi di ko jaay ci sama ginnaaw, waaye daanu ngeen. Ñi ngeen jaay parfum yëpp dañ leen ko delloowaat ne leen xet gi mbaaye yor bokkul. Bàyyi leen ma, man fi may duggee ak li may loqoteeg li may jaay bokkul. Maa ngi dem indiwaat parfum yu gën a garaaw yi ma indi woon, gën a neex, gën a riis, gën a am maanaa. Su ko defee ma jaay si leen ko bu soobee suñu borom. Dama ne coowu góor jigéen bu nekkee 10 la actuellement, Sénégal dina dem ba 1000. Laaj ma lu tax. Coowu góor jigéen bu nekkee tey 10% la, ñii di jóg naan dañ koy xeex ak dañ koy nangam, nee naa la bu ñu jugoon criminaliser ko ne bés ni ki tey dañuy jàpp góor jigéen buñ jàpp tëral la rendi la, kenn dootul amati doom bu góor biir Sénégal. Sénégal dina dem ba 1000, parce que xam nga lu tax? Ñoom sénégalais yi dañuy xeex loo xam ne xamuñu ne dañ koy propagande. Neexut a dégg de, ngeen baal ma nag, xam naa nag ñu ci bari dinañ ci mer, waaye da ngeen may Kaliphone ma laaj te dañuy waxtaan, te man sama xel laay demee, du ma demee émotion, du ma demee bëgg lu neex nit ñi, di ma demee bëgg loo xam ne bu ma ko waxee nit ñi dañ naan nangam, damay expliquer li xew. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Gis nga affaire góor jigéen dafa doy waar, rawatina réew mu mel ni Sénégal. Yéen xam nga ni Sénégal ñu fa bari yeewuwuñu, du ñëpp nag, ñu fa bari intelligent wuñu, amuñu xel, rawatina xale yi nga xam ne dañoo bëgg ma riirandoo. Démb dama doon seetaan benn vidéo, benn xale bu jigéen bu ma toogal fi ma demoon di ndogu ji. Xale bu jigéen bi jël vidéo bi ne ma: "Mbaaya, déggal xale bi di reetaan." Ma ne ko: "Lu xale bi wax?" Magam bu jigéen moo jël xale boo xam ne nii mi ngi am presque 7 ans, xaw ma 8 ans, di ko filmer naan ko: "Yow diwee ñuusala gaaw ngay mel ni ubbi." Yaa ngi dégg? "Ñuusala gaaw ngay mel ni ubbi." Xale bi tourné ne ko: "Eh, bu ma waxati ubbi de, man yuus laa." Est-ce que yéen a ngi dégg li ma wax? Comme benn xale bu jigéen moo dugal ci TikTok benn vidéo di filmer benn xale bu góor naan ko: "Yow Lamine, Ma wax tur, tuddul Lamine, xam naa vidéo bi di ngeen ko gis. Yow diw, mu ne waa, mu ne ko ñuusala gaaw ngay mel ni ubbi, parce que ñu ngi wax ay waxu ubbi télé yi, ko mel ni journaliste yi naan ubbi mooy ki ñuy tëddee, yoos mooy kiy tëdde waate. Xale yi dem ba di dee seetaan loolu, parce que am na moo yoo xam ne soo koy xeex waroo ko jàngal xale yi, waroo fexe xale yi di ko dégg. Gisoo film tubaab sax dañuy def interdit au moins de 18 ans, mais Sénégal duñu def interdit au moins de nangam. Ñoom réseaux sociaux yi luñ ciy wax amul interdit au moins de nangam. Tey suñu toogee naan waaw góor jigéen ki ñuy tëdde mooy ubbi, kiy tëdde waate mooy yoos. Jigéen ñi góor ñi ku ne naan ubbi yoos, ubbi yoos, ubbi yoos. Xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi dox te yaruñu leen, amuñu éducation de base, xamuñu dara, parce que nag ñi xam dara biir Sénégal bariwul. Ñun ay sénégalais xam nañ. Tey yow mi jóge Europe dëkk fa, boo demaatee Sénégal ba gis leen ni ñuy doxalee, boo fa defee 2 semaines da ngay bëgg a ñibbiwaat. Yow mi dëkk Amérique, boo delluwaatee Sénégal gis leen ni ñuy doxalee, doo fa mën a toog, da ngay ñibbiwaat, parce que da nga naan ñii xamuñu dara, te doo leen ko jàppe parce que c'est la culture. Nga jël ñu mel noonu naan leen yoos ubbi, yoos ubbi, yoos ubbi, ñu jël ko di ko fowee, di ko jël ko di ko foyee, mu nekk loo xam ne lu garaaw la. Nga dem ba filmer xale bu ndaw bu am 7 ans naan ko ubbi nga, mu naan la man yoos laa. Loolu c'est quelque chose très dangereux. Donc tey pour affaire yooyu mën a jeex, sénégalais yi ñoo war a am comportement boo xam ne nii tey dañu ko war a am envers les enfants, parce que tey xale yi ñoo fi nekkaat. Tey góor jigéen ya nekkoon 2008 màgget nañ, dem nañ seen yoon. Góor jigéen ya nekkoon 2019, 1880 màgget nañ, dem nañ seen yoon. Góor jigéenu 2026 yi dañ fiy jóge, góor jigéenu 2050 yi ñëw, góor jigéenu 30 yi ñëw. Léegi nag soo bëggee loolu jeex, da nga koy commencer ci xale yu ndaw yii, dog leen, yar leen, éduquer leen. Ousmane Sonko dafa wax benn wax bu am solo, ñëpp di dal ci koom. Yow xam nga ne man politique ma, ànduma ak Ousmane Sonko, topp ma Ousmane Sonko, xaw ma Ousmane Sonko. Man Macky Sall sax ganu ganu moom laay wax, waaye Ousmane Sonko dafa wax benn wax boo xam ne nii tey dafa am importance. Sénégalais yëpp jóg di ko xas naan dafay défendre góor jigéen ñi, défendrul góor jigéen ñi. Ousmane Sonko dafa am lu muy xeex te nit ñi xamuñu ko, parce que sénégalais émotion lay demee, waaye du demee xel. Tey Ousmane Sonko, tey coow li ñu yëkkati, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, su waxee wax ji nit ñi dem focus ci leneen. Tey góor jigéen ñi dinañ tal leneen lu dul di gën a propagande, parce que Kaliphone, loo bañ nit ñi yëg ko, loo bañ mu siiw, loo bañ nit ñi doxale ko, bu ko siiwal. Tey am na koo xam ne mi nga ca village xamul luy góor jigéen. Tey boo ko waxee luy góor jigéen, ñu ne mu ne luy góor jigéen, mu ne ñaari góor yi tëddante guddi gi jot. Te ñun suñu culture Sénégal amuñu culture góor gu ne am sa néeg, benn néeg la ñuy bokk. Dañuy dem ba Amérique gi sax da nga fiy gis tey, Amérique gi nga xam ne am fi néeg yomb na, am fi loo ko fay yomb na, da ngay gis 100 sénégalais bokk benn néeg. Bu guddi gi jotee ñoom ñëpp fajar gi seen tuba yi tàng, ñoom ñëpp ku ne di ko riisante, te duñ ko tey, te duñu ay góor jigéen. Europe boo demee tey jii, sénégalais yi ñu nga fan tëdd nelaw di bokk benn néeg. Te xam nga ni góor bu sa yaram tàngee guddi gi mën ngaa gént, fajar gi góor ñi bu ñu yeewoo seen mburu yi danaan bërëj ci seen tuba yi. Donc tey ki nga xam ne mi ngi ci àll bi xamul affaire góor jigéen yi, liggantuwul yëfi góor jigéen, bu duggee ci TikTok bi am góor jigéen, indil góor jigéen, day taxaw ne lan mooy góor jigéen, ñu ne ko mooy ñaari góor yi tëddante. Kooku yow xel mi nekk ci yow Kaliphone ba yow loolu seexlu nga koo def, kooku mën naa bañ a am xel moomu. Guddi gi jot moroomu góoram tëdd ci ginnaaw, mu tëdd di nelaw gént bagaasa bi ne bërët mu ko koy riisu. Loolu mën na propagande yi fii. Donc du question coow lii ñu koy coow moo koy fay. Coow li xam nga lan moo koy fay? Ku ne yar sa doom, éducation de base. Am na yar yoo xam ne boo ko yaree sa doom tey jii lii du ko nekk. Yaral sa doom ne ko góor nga, xamal ko ni góor nga. Soo gisee sa doom muy def yëfi jigéen, nga teel koo tëgg pes. Góor bu dammee loxoom nii nii, wiccax loxo bi ne ko nii, nga ni ko tey ne ko lii yëfu jigéen la. Soo gisee góor gu ànd ak ay jigéen, nga ne ko lii du yëfu.
Doguma la. Gars yi ñëw leen ñu ndogu. Ah, fii si France ndogu jot na yaa de cela 5, 7 minutes, macha Allah. Sénégal xëy na si kanam di ngeen ndog, Amérique it xëy na si kanam di ngeen ndog. Léegi mbiru góor jigéen ci Sénégal, Lan nga yaakaar ni moo koy promouvoir? Simbkat yi la, woykat yi la, bongomaan yi la, si daara ji fu ñuy jàngee daara? Fan nga yaakaar ni la góor jigéen di gën a mën a sosoo ci biir Sénégal? Parce que actuellement moom am na fa doole. Lan moo koy may doole ci biir Sénégal kay laa xamul ban côté la. Est-ce que si bongomaan yi ñoo koy dooleel? Est-ce que jigéen ñii di def seeni tour di woo góor ñi ñu leen di teel seen saak moo koy dooleel? Est-ce que jigéen ñii di am xew di woo góor ñi ñëw di leen di toggal ay mbaxal ak i kenn xamul, est-ce que looloo koy dooleel? Lan nga jàpp ne mooy dooleel góor jigéen Sénégal, Sëñ Pape?
Kii dooleel góor jigéen bu mag a mag bi biir Sénégal, doolekatu góor jigéen bu mag a mag bi biir Sénégal, ki nga xam ne bu sañoon chaque jour ñuy tudd góor jigéen, bu sañoon góor jigéen du jeex biir Sénégal, te bu sañoon gay paraat am biir Sénégal, góor jigéen ñi taxaw sol seeni ndoket, sol seeni robe, moom mu sol garamb bu lebu, ñu musóor ko, takkal ko ay nguu ko, mu takk 100 sër ak 100 fer, ñu koy woyal aye ndaw rabbin lebu yee ko moom Sekk Njaay ak Atumaan Njaay, muy tas ay sëram di wiccaxu, ndax moom loolu la bëgg. Du kenn ku dul Mame Matar Gueye Jamra. Waaw.
Ah, sëñ bi, génnal foofu nag.
Ci turam laay Dama ne la.
jaar. Góor jigéen depuis Kooku depuis 2009 mu ngi xeex góor jigéen, nga ne kooku mooy doole.
Dama ne la, déggu leen ma de, damay jaar ci turam de. Yéen Sénégalais yi nekk ci live bi di seetaan yëpp, bu ngeen dul ay naafiq, li ngeen xam ci góor jigéen yëpp moo leen ko wax. Kaliphone, Sénégalais yi, dama koy wax, dañu amoon culture bu baax. Man xam nga ni man defuma ak Sénégalais yi ñenn ñenn ñi, waaye bu dëgg jotee dama koy wax. Kaliphone, maa gënoon a mën a taxaw fii ne leen bàyyi leen Djiby Dramé, bàyyi leen Pape Cheikh Diallo, yéen Sénégalais yéen a gën a bon, yéen a nangam, yéen a nangam, parce que ñëpp ci loolu lañ ma doon xaar. Waaye dama ne li ñu def du dëgg, du yoon, ànduma ceeg ñoom. Man xam nga ni fu ñu laalee góor jigéen ñi say naa tëggal leen Bercy, waaye bii ànduma ci, moo tax déggoo ma ci, ànduma ci, parce que mënumaa fekk ngay nekk góor jigéen di def sa yëfi góor jigéen, yamale ko ci sa bopp, mais doo dem fekk ay innocent yoo xam ne nii duñu ay góor jigéen wala ñu ngi toog toppatoo seen bopp, nga am sa feebar di leen ko wàll. Loolu crime la, te man duma ànd ak nit koo xam ne da ngay def lu bon, parce que man duma def lu bon, duma def katu lu bon. Mais dëgg dama koy wax, Sénégalais yi lu ñu xam ci góor jigéen, kii liggéeyal góor jigéen yu mag yi ci àddina bi yëpp biir Sénégal mooy Mame Matar Gueye, parce que moo xamal Sénégalais yi drapeau góor jigéen. Sénégalais yi dañoo xamoon drapeau góor jigéen. Sénégalais yi drapeau góor jigéen bii ñuy wax drapeau góor jigéen, drapeau de la paix lañ ko xamee woon. Sénégalais yi drapeau bii ñuy taxaw naan drapeau góor jigéen la, drapeau de la paix lañ ko xamee woon. Dañ daan toog sax ba sëriñ yi di ko téye. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji mës naa téye drapeau bii, téye ko. Boo duggee ci Google bii di nga koo gis, te drapeau de la paix lañ ko xamee woon, jàmm lañ ko taxawoon a jug ak l'islam, drapeau de l'islam la, ñëpp xam ko ci la paix. Mame Matar Gueye moo taxaw téye drapeau arc-en-ciel bi naan la bleu bi mooy lesbienne, weex bi mooy gay, nangam mooy gay, mi ngi nii. Mame Matar Gueye, lu xale yi xam ci góor jigéen tey, góor jigéen bu bari, yéen ñii seetaan nii, kan moo leen xamal luy góor jigéen? Yéen ñii seetaan, bu ngeen naafiqul, yéen commentaire wax leen bu may fen, nee leen ma mbaaye da ngay duul. Mame Matar Gueye mooy taxaw bu Sénégalais yi nekkee ci xiif du génn, su genn Sénégalais yi nekkee ci mar du génn, Sénégalais yi bu ñu leen di rey, étudiants yi barki démb lañ leen rey, Mame Matar du génn, Sénégalais yi bu ñuy dee ci gaal yi du génn. Moom yàkkamti na ñu tudd ni affaire góor jigéen, mu génn kanamam googu muy mel ni accaawele. Xam nga accaawele mooy ki doon way mi wooni mi wooni na di keccaado komiri bi mbam. Yaa ngi koy fàttaliku, waykatu tukulóor boobu. Mame Matar Gueye génn kanamam gu xam googu muy mel ni màggetu lawbe bu xeesal ba retraité, musóoru nag toog naan yor naa liste, te liste boo xam ne ñaari xaritu góor jigéen dong nga ci am, Mame Matar, muy Jamil Bangoura ak Jaaji Juuf. Ñaar ñooñu rek nga xam ci liste bi. Nee naa la tey boo génne woon liste góor jigéen ñi, Mame Matar, sant Gueye moo ciy jiitu ak sant Jaañ ak sant Jóob, ñetti sant yi ñoo ciy jiitu. Mais Mame Matar topp nit ñi góor jigéenoo, góor jigéenoo, góor jigéenoo. Moo tax Ousmane Sonko nii mu la def, soo doon gor yow Mame Matar Gueye, da ngay xaru ji wala nga dem ba armeeru betuwaar ya, fekk sa maam ya fa ñu tëdd, nga sulleeku suulu ci seen wet, parce que Ousmane Sonko daf la toroxal, toroxal goo xam ne musuñu koo toroxal doomu aadama ci kaw suuf. Ndax Toog jàpp doomu jàmbur yi, ku ne waaw diw góor jigéen la, diw nangam. Te yow góor ji nee naa la xaalis lay wut. Nguuru Macky Sall la fi nekkoon, nguuru Abdou Diouf, nguuru Ablaye Wade. Saa bu coowu góor jigéen jibee, Mame Matar Gueye génn, ñu woo ko ci suuf jox ko xaalis, lobby yi jox ko xaalis. Waaye nguuru Sonko bi amuñu lu ñu joxe. Sonko ak Jomaay jub jubal jubbanti la ñu woote. Ku yor sa liste di ko tiitalaatee gouvernement bi, ku yor sa liste di ko xëbalaatee, foog ne dañ lay woo di la jox xaalis, duñ la ko defal. Yow Sonko dalaa duur kurpeñ bu la bett. Parce que nii nga daan def di nappaate nguuru Abdou Diouf, nga naan yor naa liste, yor naa nangam, su ko defee ñu woo la ci suuf jox la xaalis. Nguuru Jomaay ñu woo la jox la xaalis, nguuru Ablaye Wade ñu woo la jox la xaalis, nguuru Macky Sall, Macky Sall sax àndul ak yow waaye da lay yërëm, woo la jox la xaalis. Nga ne xaaral ma dugg ci nguuru Sonko bii defee noonu, Sonko taxawu jàkkaarloog yow ne la hey, sa traiting yooyu ngay def, sa menace yooyu di menacer naan yor naa liste damay joxe xaalis, ñun duñ la ko defal. Sécurité boobu ñu la jox sax dañ koy xëcc delloo si ko. Looy doyee sécurité? Yow Mame Matar kenn dóoru la, yow Mame Matar kenn xasu la, yow Mame Matar kenn nangamu la. Nga taxaw ñu naan la dañ lay indil, yow looy doyee sécurité? Yow nee naa la bala ngay kontaan ñu tudd yow, boo sañoon tey góor jigéen du jeex Sénégal, te boo sañoon yow Mame Matar ñu xëy ñu ne bés bii góor jigéen ñi dañuy def défilé gay parade, nga sol sa robu nguuka lébu yi, ñu defaral la nguuka lébu yi, takkal la ay libidoor ci sa bopp bi, defal la ay périk, léttal la ko léttu nguuka, solal la fukki ndoket ak fukki marinière, takkal la ay nguuka, lébu yi ñëw taxaw di la wayal ay yow lébu lébu yaa ko moom, ngay tas say sër di wiccaxu. Ndax xam naa ni boo deewee te gay parade amul biir Sénégal doo tàlli. Yow Mame Matar, mayal nit ñi jàmm nag nga noppaliku.
Ok, léegi sëñ Pape.
Waaw.
Dama gis ci mbiru ngóor jigéen bi am Sénégal, tudd nañ ci Pape Cheikh Diallo, daa dina mooma. Ñu tudd Djiby Dramé, daa dina mooma. Après ma ñëw ñu andi ay Zal Mbaye ak ay Zo. Ma yaakaar ni nit ku ne ak niveau day mel ni rek xale yi jongoma yi ñi ñuy génnal, xale yi ndaw yi ñu ñuy génnal. Ma gis ne peut-être ñoom Zo Balde mën nañu génn ak ay Zal Mbaye ak ay Dabaax, ñooñu c'est le consort. Mais ma gis ne Pape Cheikh Diallo VIP la, Djiby Dramé VIP la, banquier bi ñu jàpp mën naa jàpp ne kooku VIP la. Dans tout ça, ana yeneen VIP? Yaakaar nga ni am na VIP yu des, ay boromu costume wala ay boromu daraja ci biir Sénégal te nekk ko te jàppuñu leen, selon yow sa xalaat foofu?
Xam nga dama romb live Rox, sama doom ju jigéen ji rooroo, yaayu Luka Gibson, namm naa ko keroog nag ndeysaan. Bi ñu toogee gisuñu la, Abi Aaron daf maa woo ndeysaan, pare Rox woo ma ak Amzo ndeysaan, ñuy jooy ñoom ñëpp ndeysaan. Rox ñuy jooy, mu ne ma mbaaye kali, ñun ñëpp ñu jaaxle ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Rox dafa am wax bu muy wax bu am solo, mu ne li tax ñuy jàpp ñu ndaw ñi di bàyyi ñu mag ñi. Kaliphone, gis nga jàpp bii ñuy jàpp ay nit naan jàpp nañ Zal Mbaye, sénégalais yi di zibile, jàpp nañ Zo Balde, sénégalais yi di zibile, jàpp nañ nangam. Gis nga bés buñ ko tegoon ci yoon, dinañ jàpp koo xam ne sénégalais dañ naan du dëgg, nañ tas ci toog bi, dëkk ba day tàkk. Dama ne la suñu continuer woon jàpp bi rek teg ko ci yoon rek, amul kumba am ndey, amul kumba amul ndey, di jàpp góor jigéen yi ak ñi nga xam ne ñoo tax nit ñi nekk góor jigéen, wallaaxil azim dëkk ba day tàkk. Parce que dinañ la jàppal koo xam ne nii tey da nga naan du dëgg, dinañ la jàppal sa politicien boo xam ne da nga naan du dëgg, dinañ la jàppal sa wasila boo xam ne da nga naan du dëgg, dinañ la jàppal sa kilifa boo xam ne da nga naan du dëgg. Wallaaxil azim kali, man xam naa lii.
Mbaadu yabo yi la ñu bàyyi jàpp, bàyyi jarañ yeeg coofi.
Pauvre yi la ñuy jàpp, pauvre yi ndeysaan, yal na leen Yàlla may teraanga. Doomu ñi ñàkk, ñi ñàkk moo tax lu waay wut war a wutee alal, demal nga wuti ji ko ci lu lew nag. Ku mën a fexe ba wu am daraja, ku mën a fexe ba am teraanga, demal nga wuti ji ko ci lu lew. Yal nañu Yàlla may teraanga ci lu lew. Californie ñun bañ ñu jàppee 2008, dañ ñoo jàppandoo ñetti nit, ñetti nit. Kenn ki papaam Dafa yor société yu mag biir Sénégal. Ñi may dégg ñu ngi nii di ma dégg, ñi ko fekke woon ñu ngi nii di ma dégg, xam nañ li may wax, waaye du ma tudd ay tur. Keneen ki, maamam, banque bi gën a mag Sénégal, building boobu maamam moo ko moom, moo ko luyee gouvernement bi. Keneen ki, santu maamam moo ko protégé. Ñu ne ñun la ñuy jàpp ndax ay góor jigéen lañu. Ñu ñëw fekk ñu ñëpp ci kër, jël ñu yóbbu ñu ba dik. Wallaaxil azim, Kaliphone, lii may wax su dee du dëgg, weeru koor lañ nekk, lal bii ma tëdd jugaguma fi. Billaahi wallaahi taalaahi, Yàlla rek laa gëm, duma ko fenal. Yàlla laa gëm, duma ko fenal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, maa ngi koy waat ci màggaayu suñu Borom bu tedd bi, jalla jalaaluhu wa azal kamaaluhu rabbi zul jalaali wali karaam. Kaliphone, ñun ñii ñu jàpp ñëpp dañoo toog ñu rappel ñii ma fi tudd, woo leen. Diw mu ne ah, diw mu ne ah, diw mu ne ah, ñu woo leen. Kaliphone, jour boobu laa gëj a gis ñooñu, te dañ ñoo indi rek. Ñooñu woo seen mbokk yi, seen mbokk yi am ñu ñu woo, ñu génne leen fa. Ñun doomi pauvre yi nga xam ne amuñu doole, amuñu tur, seeni sant maam baaxuñu, ñun la ñu jël siwal ñu ci télé bi. Moo tax ma ne la góor jigéen du jeex Sénégal.
Y a des non-dits.
Yow bàyyi ma waay, yow Kaliphone. Ne woon.
Non, mais est-ce que tamit, est-ce que du Zal Mbaye dafa jékki-jékki ñu ne ko: "Hey, yow góor jigéen nga", mu ne bu mag kooku doon sekkal Zo Balde da baax mu waxu. Est-ce que du Pape Cheikh Diallo ba ñu ñëwee ñu ne ko: "Sëñ bi, da nga nekkoon ci mbirub ñaari tur yi", mu ne "J'assume"? Kooku doon sekkal mu ne leen seen yoon nekku si. Est-ce que tamit du loolu moo tax ñeneen ñi cëppeelu wunu? Est-ce que tamit du Pape Cheikh Diallo moo am maturité? Parce que bu waxul mënuñu jël lu nekk biir xelam ne Kaliphone la tudd. Est-ce que du Pape Cheikh Diallo moo am maturité mu jàkkaarloog enquêteurs yi, mu ne la: "Yow mbirub ñaari tur ngeen", mu ne: "Loolu sama vie la, j'assume, lu ma nëbbul Yàlla du yéen laa koy nëbb, sama droit la." Exactement, am na si droit, magum jëmb la. Yow kan nga ko doon sekkal? Mu ne leen: "Bu dee man dong la, man mii Diallo Jéeri, du ngeen ko xam. Mën ngeen xaawi sama sutura, mais man du ma xaawi sutura ñi ma ko doon sekkal, parce que ay père de famille parti." Est-ce que demeewut noonu benn côté tamit moo tax coof yi ak ponkal yi ñuy wax ñi, est-ce que du loolu moo tax daanuwul?
Kaliphone, man ñii li ñu dund dama cee jaar, maa leen njëkk a dund lii. Moo tax bi mu amee, wax fa dëgg Yàlla, ànduma ci li leen, ànduma ci li ñu def, parce que lii ñu wax ne moom la ñu def yëpp ànduma ci. Waaye fu ma jullee maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen nattu bii, parce que man soxoruma te nit laa, xaw ma lu may dal ëllëg, xaw ma man suba ndax lii dina ma dal li leen dal, parce que dañuy dund rek. Ñii nekk ci live bi di seetaan, ñii kenn xamul lu lay dal ëllëg. Moo tax nit bu ko dara dalee, bu ko ko reetaanal, bu ko ko yéene. Kali, nañ waxante dëgg. Misaal, yow xam nga li ma wax, yaa ngi dégg. Yow keroog maa ngi lay seetaan benn dagg-dagg, keroog ba nga toogee di lettali affaire Pape Cheikh Diallo, ku la newoon suba yow di nga am problème doo ko gëm. Dëgg wala du dëgg? Te yaa ngi toog di nettali ne Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko nangama nangam. Ku la neewoon ne suba yow Kaliphone dañ lay jàpp doo ko gëm, parce que ñun xamuñu liy xew ëllëg. Lii laa bëgg Sénégalais yi xam ko, ñun xamuñu lan mooy xew ëllëg, Yàlla moo yor ndogal gi. Yow Kali, tey boo xamoon ni suba tey da ngay am problème, di nga dajeek ay xale ñu ñaan la xaalis, may googu nga leen di may xaalis jural la problème bii. Kon ba ñoom Pape Cheikh Diallo amee problème doo ci wax, parce que da nga naan xaaral ma julli ñaankat lii bañ maa dal. Mais Yàlla moo ñu nëbb lii xew. Man Pape Mbaye xaw ma ndax suba man dinañ ma jàpp, ma am problème bu rëy bu raw problème mu ñoom Pape Cheikh bi, Yàlla bu mu am. Donc tey lii bu amee, li may expliquer di ko wax mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey moo am Sénégal. Ñii di ci wax, journaliste yi yëpp naan ay diw nee na nangam, kenn waxul. Barke Alxuraanu Karim, ku ñe bu ñee Pape Cheikh Diallo ngi wax du ñuy fen, Jibi Dramé ngi wax dañuy fen, Zal Mbay mooy wax dañuy fen, Zo Balde mooy wax dañuy fen, kenn waxul. Man mii ba ñu jàppee dañoo toogoon ni maa ngi tudd ministre yi, dañoo toogoon ni maa ngi tudd député yi, dañoo toogoon ni maa ngi tudd gouvernement bi. Te Yàlla mi ma tiim xam ne ni tudduma nit. Man damay ñëw sax ñu ne ma ndax diw góor jigéen la, ma ne leen du góor jigéen.
Ay kilifa lañ may tuddal ne ma Pape Mbaye, Assane Ndoye moo nekkoon commissaire de DIC, damay tudd turam. Ousmane Ngom moo nekkoon ministre de l'intérieur, ma nekk DIC ñu tiim ma. Parce que lépp sama kaw lañ ko sotti woon te organisé wu ma, yëgu ma, waaye maa amoon tur. Damay ñëw ñu taxaw ñu ne Pape Mbaye, ndax da nga xam diw, ndax góor jigéen la? Ma ne leen du góor jigéen, xamaluma ko ko. Mais ñii li leen gën a dugal téléphone yi la. Ñun sañu jamono amul woon téléphone. Ñii tey buñ leen jàppee ba am preuve ci ñoom rek, seen téléphone yi lañu xool, fekk ci loo xam ne waruñu ko ci fekk. Moo tax nit war nga fexe ba lépp looy def te buggoo nit gis ko, lépp looy def di ko nëbb. Dafa am sama benn yaay bu ma wax wax bu am solo, muy Ajaratu Binta Cissé, Chéri Omar Cissé, borom Siyaatoon, yaayu Mariama madi magi magi kadi laay loo, sama waa ji, mbokkum ndeyum Aysatu Cissé, mbokkum ndeyum Ramatulaay Saaxo, mbokkum ndeyum Tabaar Fakàlla Baseeg na fi. Mooy kër gi ma dugal, kër gu rafet googu ma dugal naan xool leen kër Gambien yi, falaa réeree démb avant may dem aéroport. Daf ma ne Pape, ma ne ko ah, mu ne ma nit lépp looy def te bëggoo ku la ko gisal di ko nëbb rek, xamal ni loolu baaxul. Sama mag gi Suuna Ngom, Ngom Balla Njéeme, muy géwél bu am personnalité, di wax ak man naan ma Mbaaya, nit war ngaa fexe ba booy def lu bon waroo ko di denca. Nit soo nekkee ci lu bon loo xam ne bëggoo kenn fekk la ci, bëggoo kenn gis ko, waroo ko jël di ko dugal ci sa biir téléphone, wala ngay communiquer communication boo xam ne mën na laa indil musiba, doo lu baax, waroo ko jël di ko denc ci sa biir téléphone. Ñoom tey bu ñu leen amalee problème wala dara dal leen rek, seen téléphone yi ñoo ko indi. Mais Pape Cheikh Diallo du toog ñu naan ko góor jigéen nga, mu naan waaw góor jigéen laa, diw ak diw ak diw ak diw, du dëgg. Zal Mbaye du toog ñu naan ko góor jigéen nga, mu naan waaw góor jigéen laa, diw ak diw ak diw, du dëgg. Kuñ ko waxal dangay fen. Man mii waxaloon nañ ma ko te musumaa taxaw ne diw góor jigéen la. Dañ leen di sosal. Journaliste yi nag.
Waaw, bàyyil ma nuyu sama jigéen bi ma xuloo woon, xaw ma ay nitam ñoo xuloo, maman vulgaire.
xam nañ ni
Maa ngi gis mu ngi may ay kër. Maa lay nuyu maman, dégg ana tàndarma yi, bénéfice tàndarma yi, xanaa di nga ma si jox. Ah, sunu ex xarit, moom nekkuloon sa xarit, man la nekkoon sama xarit. Maman, ba nga nekkee si jafe-jafe dama la jàppale woon de. Nga dégg maa ngi si jafe-jafe, jàppale woo ma. Adduna du nii de. Ba nga nekkee si tolof tolof, kaño tol naa la, saytu naa la, xool naa la. Nga dégg Kaliphone ak si tolof tolof, neewoo kañet pour Kaliphone. Sa cadeau yi nga may yónnee, cadeau ñett fleurs yi moom delloo naa la ko ndànk. Waaye àdduna am solo, baal naa la. Waa eggale ñu egg.
Séeri Cheikh Ibra, séeri Cheikh. Waa Kali kañ, waa Kali kañ lañ lay kañ?
Muy may ay fleur, maye woo gaynde, maye woo ñay, maye woo te xam nga ni maman vulgaire nag bu dee waxtaan wax dëgg ca la.
Waa
May ma tuuti ma mbéj maman vulgaire. Maman vulgaire, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bu la sénégalais xamee tey ba nga nekk gaynde, loxo Kaliphone ngi si biir de. Waaye comme nga nekk si jafe-jafe, man ma jàppale la, man nga dégg maa ngi si tolof tolof, même un petit message, même sa live ne Yàlla na Kaliphone génn. Ay askanu ngéwél du nii lañ leen xamee woon de. Ay Yàlla baax na, eggalil sëñ bi, Yàlla baax na.
Mani.
Maam Ndiaye Savon, maa ngi lay nuyu. Yow moom gis naa sa soutien, gis naa sa live, ñaanal nga ma. Yàlla na sa sëy bi yàgg ak foofu, Yàlla na leen jàmm sonal. Vraiment gis naa sa taxawaay. Waaw, kontaan naa. Yéen ñii du ngeen tapoter live bi, 20 000 personnes, ay 400. Yéen koor gee leen jàpp, wala yéen ñi soxor la, wala yéen ñi añaan la, di seetaan live soxor a ngeen tapoter. Yéen lii ba jàmm. Yéen xam ngeen ne fii la baaxee. Yéen xam ngeen lii la gars yi bañal Kaliphone, parce que fii lay baaxee. Noonu yëpp lii moo tax ñuy siisu diggante sëñ Papa ak Kaliphone. Bu ñëwee, àdduna bi yëpp fii la ñuy toog di bàyyi xel. Fii lay leere, fii lay buujoo, fii lay baaxee. Ay tapoter leen. Waaw, fleur yi ngeen di may, fleur yi amul sens. Da ngeen di may gaynde wala jësit. Sëñ Pape mooy écho. Sëñ Pape, xaar ma tëj micro. Mooy sëñ Pape mooy écho tuuti. Dama ne fleur yi ngeen di may baros amul sens, diamant noir, fleur yi amul sens. Yii la maman vulgaire may, yii amul sens. Da ngeen di xaru, ngeen may ginaar wala jësit wala bukki wala lëg, waaye ay fleur yoo xamante ni comme ngay witti fleur nar ay soxor ngeen. Temps yi moom kuy sonn man lay jàppale. Barki Rasulaay, xoola Samsung bi may live, lii mbaa jàmm.
Sama noon yépp a ngi si jumbaxu live bi toog di seetaan naan suñu yéene bu àggoon dootala live bay recevoir ay fleurs. Yéen a bon yéen it. Dédicace à tous mes noon, barki Rasulullah. Bamba Électro, nuy naa la. Bamba Électro, yow moom ay gisoo am na ko commencé xaru yii sax mu tane gëlëm. Bu ko defee yii TikTok bu ma ko fayee ma nekk di si jënd tàndarma ba Yàlla ñëw. Xam ngeen sama nit yi baax yi, bu ma jékkee-jékki woon fii, bu ma yoree sama Wave bi ne leen cagnotte ñu gaaw si, mais yor ma sax numéro Wave. Ay lii mbaa jàmm toroxtaangay gaaw kay. Sëñ Pape, ubbi sa micro, ruube naa man li ma bëggoon ruube. Yàlla baax na.
Waa léegi Kañ la ñuy def cagnotte bi?
Ñëwal.
Ah, foog ñu cagnotte la di.
Fu mu toll nii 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 nii.
Ah.
Yor na numéro bu am Wave, mais bu ma leeroon ne am na ko ma wóolu fii mu dugg joxe numéro Wave, gars yi participé 100 francs, 200, 300, parce que nii ab Samsung A16 laay live. Xam nga ni sëñ Pape lii mbaa jàmm.
Dëgg Yàlla, ah, war nañu cagnotte daal.
A16.
War nañoo cagnotte de.
Sëñ Pape, Sénégal buñ ko doon jaay 20 euros, lenn da laa koy wax, jar na ko de, jar na ko. 20 euros yor moom, xam nga ne lii, c'est-à-dire tubaab bi ay sàcc lañ. Lii da lay wan ne Europe métti na. Tubaab bi fekk sama kër 3800 euros, 3750 euros. Ñu dem tribunal, procureur nee na on prend 1500 euros. Ma ne ko waaye procureur, yow xanaa da nga yaakaar ni Sénégal nga nekk? Yow procureur Sénégal yi sax duñu saisir xaalisu nit. Ma yaakaar ni procureur bu ne 1500 euros, juge bi daf ko ne nañ ko delloo xaalisam. Juge bi pare daati ne on prend tout. Ma ne ko Europe métti na. Bu ngeen demee ba si SDF yi ngeen yaakaar ñu leen di ay di ba jàmm, ñu yóbbu ma toroxtaange ba faw à vie. Te lu si gën a métti nag, sama téléphone bi am Wave 121 30 24, téléphone boobu jotaguma si. Lu mu dee dee téléphone boobu ba ma koy gëj amoon na 800 000, sama Wave am na 800 000, mais jotuma si. Maa ngi nii toog fu mu ne nii. Bu doon Fuuta Tampi ñëw na fi sax, damay joxe numéro woo fi Fuuta Tampi, wóolu naa ko. Bu ko defee gars yi di jox Fuuta Tampi, Fuuta Tampi après jéem ma ko riya. Woo leen ma Fuuta Tampi ba mu sonnee, maa ngi fi. Ah, sëñ Pape, ñëwal eggalil waxtaan bi.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, daa vision, daa vision defal demande. Xaara, daa vision bi wóolu naa ko. Daa vision defal demande. Da non, sëñ Pape. Gis naa imam yow xaara tuuti, xaara ba daa vision def demande, joxe numéro bi 700 749 81 48. Jëlal leen ma numéro boobu. 749.
Sa numéro jabar nag.
Déedéet, déedéet, sama numéro jabar day am ñu koy woo di ko wax nag su dul noonu. Daa vision bi wóolu naa ko. 77 749 81 48, 77 749 81 48. Képp kuy soppe Kaliphone, 100 francs dugalal, 1000 francs dugalal, 200 francs dugalal, 10 000 dugalal, 20 000 dugalal. 77 749 81 48, Omar Sow. Donc leer na, 749 81 48. Yàlla ñëw na, sëñ Pape moo ubbi géew bi, barki Rasulaay. Fu mu ne nii yoruma si dara nag, moom mii, mais wóolu naa ko. Sama gars yi, ku yónnee si numéro bi da mel ni mu ngi ko yónnee sama numéro 77 749 81 48. Vous êtes presque 20 000 sénégalais. Sénégalais bu dugal 100 francs wala 200, bu yàggee mu doon dara. Bu ko defee ma ay Yàlla baax na. Waaw, 749 81 48. Waaw, Fouta mu ngi ñëw, mais joxe naa numéro bi ba pare. Fouta bu ñëwee mën na joxe numéro bi. Képp koo xam ne soppe Kaliphone Sall nga, rawatina yéen ñi nekk si diaspora bi di ma béggee, xam naa ba léegi ma naan Kaliphone ban numéro lañ la mën a dugalee dara. Numéro bii la. En attendant, wax dëgg fa Yàlla, sama xaalis bu ma yoroon fii 3750 euros, jotuma si dërëm. Waaw, fu mu toll nii téléphone it pour le moment jotuma téléphone, jotuma dara. Waaw, dugal leen numéro bi foofu. Bu ngeen ko dugalee, incha Allah, kooku dina ma ko mën a MoneyGram. Waaw, xaaral ma jël daa vision bi, comme ça moom mu xool. Waaw, Fouta Tampi ñëw na, mais numéro daa vision bi gën naa ko soxla, comme ça moom mu wax ma bu dee Wave bee nga dugg ak fu mu toll. Moom dina ma ko mën a defaral kii MoneyGram. Moom mu ngi noonu. Fouta, da ngaa yéex a ñëw.
Kalidou Babali, lu xew? Noo def? Maa ngi lay ziar waaye Pambay.
Fouta, Fouta, xaaral tuuti. Daaf ubbi sa micro. Nom bi, nom du Wave, c'est Omar. Daaf vision, ubbi sa micro. Daaf, ubbi sa micro.
Maa ngi ne bisimilah. Yow Yow na Wave yi ñëw rek, jaru may wax.
Waaw. Defal ndànk, du am na ñuy dugal non?
Waaw, mu ngi ñëw ay 100 daal, mu ngi ñëw ay 150, ay 100.
Waaw, loolu laa bëgg. Si 20 et quelques mille personnes, bu kenn dugalee 1000 francs wala 500 wala 200, dina jur dara comme ça après.
Kali, tur bi lan moo ci ne? Tur bi lan moo ci ne, tur bi?
Omar Sow moo ci nekk.
Umar, Umar.
Umar Sow, Umar Sow.
749 81 48.
749.
Waaw.
Numéro bi, joxe ko, joxe ko.
749.
Waaw. Umar wala Omar, Umar wala Omar.
81. Umar.
Umar, Umar, Umar Sow.
749 81 48.
81 48, 7 4 9 8 1 4 8, 749 81 48. Képp kuy soppi Kaliphone Sall, Kaliphone yàgg la bégal. Ah, jamono ji di Fuuta moo soxla de, jamono yi man la. Waaw, comme ni ma koy waxee nag, man xam nga samay noon ñu ngi si piggu live bi di ree. Man lijjantiwuma loolu, sàcciwuma, fenuma. Am naa samay nit yàgg yoo xam ne dañ may bégee, gis ne Kaliphone Sall jamono ji mu ngi noonu. Kii nee na àdduna moo gudd tànk, àdduna moo gudd tànk. Fàttalikul jour bi nga xam ne mbay bi nekk 2STV.
Kali bàyyi ñii, bàyyi Ma ni bàyyi, bàyyi ñii ngir Yàlla.
Waaw, toog na fii Ñootal ko 2 millions 500.
Bàyyi. Waa, bàyyil.
Waaw kay.
Billaay, jarul, jarul Tontu Kali, jarul.
kay.
Waa,
Man awma problème yooyu.
Dugal naa Na ñëpp
Joxeel numéro bi rek moo am solo. Ñi ma bëgg dinañ def.
Pambaay ñëw na, waaw, gis naa ko.
Di ngeen toog si si 77.
Waaw.
Xaaral ma ni ma jéem a udduma ci dugal.
Dugal leen.
Eh, Fouta. Fouta.
Waaw, dugalal.
Fouta. Fouta.
Ah, damay dugal. Sa Ngaari yàgg na maa taxawu.
Fouta, dugalal.
Dugal leen.
Dugalal 1 million rek.
Waaw.
Garaawul.
700 700 joxeel numéro bi rek, man numéro bi ma pol solo, 749 81 48.
Waaw. Numéro bi.
Man samay soppe dinañ dugal bu neexee suñu borom.
749 81 48.
Ñi nga xam ne dañ ma bëgg. Ñu ngi toog Amérique, France, Belgique, Angleterre, ñoom dinañ dugal incha Allah.
77. 700.
749 81 48, Omar Sow, 704 749.
Dugal leen gaaw, dugal leen, dugal leen, dugal leen.
Waaw, loolu dañuy posé gum tuuti, après dinañ eggali waxtaan bi. Sëñ Papa ngi fii, liñ doon waxtaan boobu ba léegi bëri na. Waaw, vous voulez combien? Amul vous voulez combien, loo am rek tu peux mettre.
Lu ngeen joxe baax na.
Waaw, Kaliphone lañ koy defaral, defaluñ ko Mamadou, defaluñ ko Paate. Waaw, pour résoudre mes besoins pour le moment. Commentez le numéro, s'il vous plaît. Waaw, 749. Ki nee na Kali mu ngi yalwaan, Kali mu ngi yalwaan moo gën Kali ngi sàcc. Man awma problème yooyu. Waaw, jullit jullitay mbokkam, leer na. Boo jàngul saar boobu ñu jàngal la ko. 749 81 48, 749 81 48, Omar Sow. Waaw kay, am nga Western Union? Non, pour le moment je peux pas récupérer Western Union pour le moment. Moom mii bu kiiwee rek dina ma ko envoyé par MoneyGram. Donc mu ngi noonu. Ah waaw, Samba Yero, Samba Yero mu ngi reetaan. Yaakaar naa ne boo reetaanee sa ñàkk fayda la de. Waaw, ba dëgg fa Yàlla, parce que ba nga tollee si soxla.
Kali. Kali.
Man reetaan la.
Kali, ku bëgg Western Union waat mën na ko Western sama numéro rek, Umar Sow.
Non, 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 jaarul laaj Western na.
Waaw, Umar, Umar, xoolal, dugal naa 15 000 nag, bëriwul waaye xeeb naa ko.
Numéro bi Am na Wave.
Fatou Ndiaye ñëw na, waaw.
Orange Money.
Dugal naa 15 000, bëriwul nag.
Gis naa Samba Yero. May ma tuuti.
Non, bëri na.
Gis naa Samba Yero di reetaan, mais yaakaar naa ni boo reetaanee amoo pour reetaan, parce que ba nga nekkee si jafe-jafe nga soxla, man reetaanu ma la woon. Te yaakaar naa ni bu reetaan amee, man maa war a gën a jekk pour ree la, parce que fu mu ne nii dañoo këtt sa tànk, man këttuma sama, këttuñu sama dara. Donc yow sa reetaan sa ñàkk jom la. Waaw, man mën naa def nii, yow mënoo ko def. Donc yow ba tey man la.
Kali, wuyul ñii Am na ñu naan lu xew, on veut participer. Wuyul ñii, ñooñ am na ñu tontu.
Lu xew, on veut participer, solidarité pour Kaliphone.
Waaw.
Pour le moment. Waaw, 77, joxel numéro bi moo ëpp solo. Ñi nga xam ne dañ may béggee, ñoom def nañ ko bu yàgg, tooguñu fii sax di naan c'est pourquoi patati patata. Ñii di naan c'est pourquoi mooy noonu yi toog si suuf. Waaw, man ñoom xam nañu Kali sàccul, triandewul. Waaw, mënoon naa toogi woo samay nit yi baax ñu def ko suuf, mais nag wax dëgg fa Yàlla, ñii Kaliphone yàgg bégal, ñii Kaliphone yàgg soutenir, ñooñu même bu dee 1 euro dinañ ko def, incha Allah rabbihi. Waaw, parce que dañuy jékki-jékki, yaakaar naa ni Ousmane Sonko moom ëpp xaalis fop, mais parfois ñu jub élection mu daa di ne lu waaye am dugalal, du dëgg. Waaw kay, sagam ñoom Ousmane Sonko ñoo mën a toog naan lu waaye am dugalal te du nu rus. Waxuma laa Kaliphone tamit, man awma problème yooyu, addunaa ngi noonu. Waaw kay, bu dee yalawaan moom, yalawaan gi kon Sénégal ñëppay yalawaan, parce que damay toog jékki-jékki ñu ne élection présidentielle, Ousmane Sonko toog ngan di conférence de presse ne lu waaye am dugalal, du dëgg. Yéen ñëpp ngeen commencé di dugal.
Dugal leen, dugal leen sama gaay yi.
Te mënoon ngeen ne Sonko millionnaire nga.
Dugal leen.
Fouta Tampi, nama naa la.
Waaye yow Mbaaya, ci loo ne?
Sant Yàlla, sama waa ji.
Mais Fouta naka maa ngi sànq sa audio, après naa la def signe.
Yaa ngi ci jàmm. Amul problème, kii sax yónnee na ma ko.
Waaw.
Waaw.
Lan laa bëggoon wax, imam, ana imam dafa dem ndogu ji. Waaw, xam nga ni gars yi lii la ñu namoon, live Kaliphone Sall, xam ngeen ne namoon ngeen ko bu baax a baax a baax.
Waaw, namoon nañ la kay Kali, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, mais Babel, si loo ne?
Nuyu tonton Pape.
Babel yow.
Wallaay.
Waaye ana Sira Faye, ana Sira Faye?
Babel si loo ne?
Waa ana Sira Faye yow?
Kontaan nañ vraiment.
Skincare, sama xarit bi Sira waay.
Ñëpp a leen nam war vraiment.
Sira Sira Faye ndeysaan, ñu ngi déggante, ñu ngi déggante barki démb. Sira Faye, ñu ngi déggante barki démb. Numéro bi, commentaire leen numéro bi, am na ñuy laajte numéro bi.
Commentaire leen.
77
Yow Kali, xam nga ne moos yow yaa koy yàggal, yow doo fi am gàcce Waaw, namu nañ la trop.
Babel moom si loo ne? Mais siyaare naa la, sister.
Billaay.
Borom omo yi.
Billaay.
Ale gars yi, numéro bi, commentaire leen ko. Yow mi am lem fi, mën nga yónnee lem fi. Waaw, am na ko commentaire foofu ne Malick Naar, man samay nit ñoo ma gënal Malick Naar. Laajuma fi Malick Naar, laajuma fi Amina Poté. Wax dëgg fa Yàlla.
Billaay, commentaire sa bu ko tontu.
Samay nit yi di ma jox 100 francs ak 1000 francs moo ma gënal, yaa ma gën a xam. Du dëgg?
Yow Yàlla.
Yow boo woote ñëpp wuy si la, yow Sall ngaari. Da yow ku nekk am nga moom bés.
C'est le numéro de kii, numéro bi loo si dugal dinaa si jot incha Allah. 77 749, mais numéro bi man jàpp moo ko de, commentaire leen numéro bi.
77 la, 749 81 80 81. Am na ñuy dugal seeni numéro nag, nañ ko génnee.
Le vrai, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Waaw, am na lem fi si numéro bi moo lem fi day envoyé Wave si. Donc mu ngi noonu, may la ma tuuti rek.
Numéro baa ngi noonu, 77 749 81 48.
Waaw.
Omar Sow.
Donc mu ngi noonu. Xam nga ni tey noonu luñ bëggoon bu daloon Kaliphone, Kaliphone du toog fii taal live. Tur bi c'est Oumar Sow, Oumar Sow, Oumar Sow. Waaw, Oumar Sow, 749. Omar Sow, jarul yëg, commentaire al numéro bi rek, c'est moo ëpp solo. Numéro bi ngay commentaire rek, sa yëg amul solo.
77 749 81 48, Omar Sow.
Commentaire al numéro bi. Ok, donc mu ngi noonu. Loolu c'est benn instant pour ñi nga xam ne dañoo bëgg Kaliphone. Le nom c'est Oumar Sow, Oumar, Oumar Sow ou Omar. Donc mu ngi noonu, Oumar Sow, Oumar, Oumar Sow, 749 81 48. Ñi bëgg Kaliphone Sall yàgg nañu def. Kii nee na, donc mu ngi noonu. Waaw, xaaral ma yëgal ana Omar Sow, defaatal demande. Mu ngi noonu. Waaw, mais kontaan naa si yéen ñëpp, vraiment yéen ñëpp, macha Allah, comment kontaan naa si yéen, yéen samay soppe.
Moom xam naa tey moom di nga am ndoo ndogoolu neex.
U déggoo li ma la fu mu toll nii, xam nga sama banaane yi, bu ma demee sama banaane yi, xam nga ni sëñ Pape, sëñ Pape, ay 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 ay, Fouta Tampi.
Fouta
Fouta Tampi.
Ay
Xam nga ni bu ma demee ba sama banaane yi mel nii, Fouta Tampi.
Mukk mukk ci àdduna, Sall ngaari.
Kenn du la seetaan.
Kenn du la seetaan, Sall Ngaari.
Kenn du la
Yow kenn du la seetaan.
Yow lu neex ngay lekk, lu neex ngay naan. Incha Allah rabbi.
Tampi lii ba jàmm.
De noonu duñ ko nangu. Yow Sall ngaari, ku nekk def nga xam moom bés.
Liggéeyoo lu bon.
Ku nekk am nga foo jaar ak moom.
Bilaay bilaay.
Mu ne nii noon yee ngi ree.
Ban noonu yow
Jàmm rek ngay am bu soobee Yàlla.
Amoo noonu Kali.
Yow amoo noonu.
Yow amoo noonu, barki yonent bi. Li ci des da ngay def naka beref, mais amoo
Jàmm rek ngay am.
Numéro bi ma woo bu woote waay, numéro Belgique bi di woote, xaw ma kan moo jox sama numéro Belgique.
noonu.
Bu kenn wootee si téléphone bi laay live la. Ah, bu leen wootee, téléphone bi laay live, boo wootee day dagg réseau bi.
Numéro bi 77 la.
Benn numéro Belgique.
749 81 48.
Ah non.
77 749 81 48.
Waaw. Waaw, mu ngi noonu. Donc Babel Omo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziyaar bu baax Kali, di nuyu tonton Pape, di nuyu tan Fatou, di nuyu tamit imam, suñu imam bi, namoon nañ la.
Imam ba dugal nga ci web bi dara, imam?
Imam day dugal, imam fu mu jaar dugal.
Na leer bi, imam dugal nga ci web bi dara?
Ah, imam nag duñ la seetaan ngay ñàkk a dugalal Kali nag.
Imam dugalul dërëm.
Dugalul dara.
Gis nga ko.
Ah, dina dugal de, dina dugal.
Babel, noo def? Mais Kali, xam nga tax ma jàpp imam?
Amul nii de. Amul nii.
Kali.
Nekkal nit.
Kali, xamul tey imam Imam mi léegi ma supporté ko ah.
Après ñu séddoo, après ñu séddoo. Affaire bi duggee, après ñu séddoo, Kali. Après ñu séddoo ñun ñaar. Man laay tànn laay lekk.
Wóor na Yàlla, xaaral ma.
Après Ah.
Imam. Imam.
Waaw.
Imam, yaa ngi ndogu lu neex, man maa ngi nit ndogu ay banaana, imam.
Billaay.
Man tànn laay lekk, tànn ak café Touba.
Imam, imam, Yàlla waxul lii de.
Dama ko may restaurant bi ma ko may.
Imam, Yàlla waxul lii de.
Après ñu séddoo, après ñu séddoo. Ak rek. Gars yi, dugal leen, dugal leen, dugal leen.
Ay banaana.
Dugal leen.
Fuusa. Imam.
Dugal leen, jàppale
banaana fuusa, imam. Imam, xam nga ba jamono du neex, banaana yi romb rek laa si am, imam. Saam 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 1 euro. Imam.
Billaay.
Xam nga kilo banaana fa seer Europe, nga romb saamu 1 euro yi nga daal di si buuju. Yàlla, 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 Yàlla mën na.
Syndicat.
Yàlla waxul kenn dara, léppay baax, léppay jeex, incha Allah.
Ki moo bon ci boppam rek. Kali, imam mi xamul tax ma téye ko. Bi nga amee problème, dama ko gis ci ay live. Ma dem foofu. Ma fekk fa mu la fay défendre bay xuloo. Ñu koy wàccee. Muy yéeg di la défendre, ñu koy wàccee. Te man dëkk ñëpp xam nañu man ku bëgg Kaliphone dama lay bëgg. Ndax sama góor la, daw ma ci moom dara. Imaam, wax dëgg Yàlla, maa yow, wax dëgg Yàlla, man ni nga doon waxee man ànduma ci. Mais keroog acte boobu nga def ci Kaliphone, man moo tax man ma jàpp la tey. Loolu tamit maa la ci sant di la ci gërëm, ndax bu la neexoon doo ci fekk. Waaw.
Kaliphone, Kaliphone.
Jóg na de.
Ah, samay nit a ngi ñëw nii di dolli, man gaa yaa ngi may zel nii pour ma yónnee la ko. Ah, Kali tey moom macha Allah.
Kali kay wuyu mbaaya.
Samay nit a ngi zel nii. Sama gaa yaa ngi zel nii de, am na ku la yónnee léegi fii $200, 100 000.
Ndeysaan. Yow xam nga ni Yow xam nga ni sëñ Pape, loolu du ma ne gulleet.
pour ma jox la ko.
Xam nga toog naa fi ay jamono nga gëj si live bi, mooy bi nga nekkee Gambie, réseau bi baaxul. Ñuy déggante chaque jour. Am ñu naan Kaliphone ak sëñ Baye dañoo réeroo. Ma ne da ngeen xamut lu xew. Sëñ Pape nit ku baax la, nit ku jub la.
Yow nee naa la
mu ngi noonu, jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Vraiment Sira Faye kontaan naa si moom, moom it.
Waaw, Sira Faye.
Diva Saliou, jërëjëf, kontaan naa si moom. Aïcha Rasoul, kontaan naa si moom.
Sira Faye tamit.
Ndeysaan, Sira Faye ak Ousmane Amérique, kontaan naa si moom. Jërë ngeen jëf.
Déglul, déglul, Sira Faye tamit léegi la ma dugalal 100 000 francs, mu ne ma jox la ko.
Ndeysaan, Sira Faye borom diw yu baax yi ak a baax.
Wi maa ngi koy dugal ci
Barki barki sëñ Pape.
Ah, dem na ci
Sira Faye barki Dembo Njaay.
Yónnee naa ko booy bi, yónnee
la yëkkati 100 000 francs daal di koy yónnee samay doom. Barki démb, y a même pas 2 jours.
Yónnee waat naa ko.
Billaay, Sira Faye barki démb la def loolu. Wallahi nit ku baax, nit ku baax, nit ku baax, Sira Faye borom Amérique. Waaw, jërëjëf Myriam, Myriam cosmétique, kontaan naa, jërëjëf, macha Allah. Waa team Kaliphone, yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Na seen jàmm yàgg. Waaw, yéen da ngeen a baax, yéen da ngeen a gore. Waaw, yéen da ngeen a baax, yéen da ngeen a gore. Mën ngaa récupérer Ria? Non, pour le moment je peux pas. Je peux pas pour le moment, wax dëgg fa Yàlla, parce que jotaguma samay bagage. Mais numéro bi daal, incha Allah, Wave la wala Orange Money, 749 81 48, Oumar Sow, 749 81 48, 749 81 48, Oumar Sow. Donc lu fa waay yónnee rek, incha Allah, na mel ne mën nga ko yónnee. Donc yéen ñi yónnee ak yéen ñi amoon yéene pour yónnee te Yàlla dogal na ni weer bi sori na, seen poos yi dara nekku si, yéen ñëpp seen yéene àgg na. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm, yàlla na leen ko Yàlla dollil mu doon ay xeweli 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 xewel. Kontaan naa trop Babel, kontaan naa si ñi nekk si diaspora bi, ñi nekk biir Sénégal, yéen ñëpp sant leen, gërëm leen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yéen, man ak yéen du tey, ànd bi dafa yàgg. Ku xam Kaliphone Sall, nit ñi mën nañ ko seede lu nit bon bon bon. Depuis ay ati at damay jël sama Wave 100 000 wala 400 000, toog fii di ko séddale jaamu Yàlla yi. Parfois ma woo ay nit ne leen jox leen ma dara, ma jox ko jaamu Yàlla yi. Loolu moom nit yàgg na ko seede ci Kaliphone Sall. Te sunu borom nag, looy defaral nit ñi nag, jour day ñëw tamit rek nit ñi defaral la ko. Moo tax def lu baax rek am solo. Bu ñii tey di génne seen 100 francs wala seen 10 dërëm dina am Kaliphone, bu ñu gisoon ne Kaliphone Sall musul may kenn dërëm wala ku xañaanoon la si lu mu yoroon ab weccet.
Wala ba muy yor weccet xalaatul benn sénégalais, dinañ ko ne waaw kay, démb ak barki démb ba nga amee sa 500 000 wala 1 million, fii nga toogoon daal nga ko doon jënd ak yére, mosoo may benn sénégalais 1 euro. Mais lu sénégalais soxor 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 soxor, xam na ne du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du juróomi yoon may jël sama poos di ko dimbali ay nit yuy jàng alxuraan, di ko dimbali ay nit yu feebar, di ko dimbali ay sénégalais nekk dans le besoin. Loolu moom nit seedal ma ko, ñàkk ma ko seedal, Yàlla sunu borom laa koy seede woon. Donc am na solo. Donc mu ngi noonu. 447 609 da vision loolu la. Waa baax na, waa incha Allah am benn problème. Waa yéene bi rek moo am solo. Jërë ngeen jëf. Tafsir, maa ngi lay nuyu, Tafsir.
Waaw, ñu ngi lay ziar, Kali.
Ñu ngi lay dolli siyaar bu wér.
Ñu ngi ziar waa kër gi yëpp, di ziar ñi fi nekk ñëpp. Di ziar suma jigéen bu baax bi, Fouta Tampi, di ko ñaanal Yàlla baax, soxna Fatou Ndiaye, yal na Yàlla sàmm ko.
Sëñ Top si, maa ngi lay ziar lu wér.
Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax nga bàyyi ñaan ci barke nag saxul de, bàyyi ñaan ci barke. Ngeen bëggee ñaan yi nangu, da ngeen ñaan Yàlla directement.
Waa Kali, man maa ngi ñëw ma wàcc, damay bëgg a
Pape Mbaye, am naa benn question pour yow, Pape Mbaye, Pape Mbaye.
Ñii rek après ñu eggali tuuti.
Mbaye, Mbaye, am naa benn question pour yow, Mbaye.
Kali, Kali.
Mbaye.
Kali.
Mbaye, am naa question pour yow de.
Waa, may ma ma ñëw, Kali.
Ah, bismillah.
Comme dama bëgg a wàññi réseau yi, waruma di yàgg ci live yi. Tey li ma la gis te namm la.
Waaw non ñii laa bëgg ñu nuyoo rek après.
Tey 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 li ma la gis, dama ne li ma la gëj a gis te namm la, keroog bi ma nekkee Gambie, Fouta Tampi mi ngi doon live, mënumaa dugg, ma am lu ma metti lool, ndax tamit ñu ne Kaliphone téye nañ ko, ñëpp di wax.
Après dañuy defaat tuuti ñu daal di tàggoo.
Wax fa dëgg Yàlla, Fouta Tampi def lu rafet ak Moïsa mi, ñoom ñëpp, waaye mënumaa yéeg. Yow sa live essayé naa ci ba sonn, mënumaa yéeg ndax réseau bi. Kon tey su ma ñëwee Amérique gii, dama yegg si rek, dama ne salaamaaleykum, yegg si rek, gis ni yaa ngi live, ma daan ne xaar ma xool ndax Amérique ak réseau bi bokkul, ci laa demandé nii jóg. Waaye tout tamit damay duggaat ci réseau yi comme ni ma ci nekk, parce que Kali, réseaux sociaux yi dafa doy waar. Ñun dañoo jóg, jàmm moo ñu indi ci réseau yi, waxtaan bu rafet moo ñu indi ci réseau yi, xelalante moo ñu indi ci réseau yi, lu baax moo ñu indi ci réseau yi. Waaye jamono bii réseaux sociaux yi dafa rax nit ñoo xam ne soxor nanu, bon nanu, yéene wuñu nit lu baax. Bu nit amee nattu, ñu jël ko di ci jibile, ndax bu ñu demee ba nit bu ñee diw dee na, ñuy kontaan di yuuxu di fecc, tëj nañ nit kaso, ñuy kontaan di yuuxu di fecc, nit feebar na, ñuy kontaan di yuuxu di fecc. En tant que doomi jullit, da ngay defaruwaat, moytu, ndax bu réew demee, bu nit ñi demee ba toll foofu, yow sa jëmmi bopp yaay sauver sa bopp. Ni ngay sauver sa bopp mooy nga ragal, nga moytu, nga sori ñi nga xam ne baaxuñu, parce que boo leen jegee, seen mbon mën na leen indil problème. Loolu moo tax. Waaye tey bu ñu sañoon, tey dañuy toog ci réseaux sociaux yi. Yow mii loolu nga bëgg, man it loolu laa bëgg, ñu toog di waxtaan, di xelalante, di yéenante jàmm ak salaam, ndax lii dafa neex, toog di waxtaan, kenn waxul ci kenn. Fi ne presque 20 000 personnes waxuñu ci kenn lu ñaaw, waxuñu lu ñaaw, di waxante lu baax, waxante lu rafet, di xelalante. Waaye am na ñoo xam ne lii neexu leen. Bu ñu paree dinañu taxaw di saagawante, di waxante lu bon. Te fi mu nekk nii, liñ naan bu la baax tëwee àndal ak ñu baax, bu la bon tëwee àndal ak ñu bon. Man jamono bii ñu baax ñi laa bëgg a àndal, parce que damaa bëgg a baax. Léeg-léeg ma jéem a baax sax ba mu yàgg seytaane këfaat ma, waaye léeg-léeg ma gite ngaas ak seytaane ne ko bokkuma ak yow yoon, damay baaxaat. Yaa ngi dégg? Donc réseaux sociaux yi dafa doy waar, surtout fii ñu toll. Ndax yow sax sa problème bi daf ma jàngal lu bari, Kaliphone. Gis nga problème mu Pape Cheikh Diallo bii daf ma jàngal lu bari. Dëgg la, ñoom li ñu def du dëgg du yoon. Djiby Dramé li mu def du dëgg du yoon. Waaye tey nañu am yërmande ci ñoom, parce que bu dee benn fan bégal nañ nit ñi. Pape Cheikh Diallo bokkut ak Pape Mbaye. Man tey mën nañoo taxaw ne Pape Mbaye day def yëfi jigéen, day mañeeru, day nangam, Pape Mbaye góor jigéen la, Pape Mbaye Sambata Ndiaye, parce que dafay taxaw di def yëfi góor jigéen nangam ak nangam. Waaye Pape Cheikh Diallo kenn mësu koo fekk mu taxaw ne man góor jigéen laa, kenn mësu koo fekk mu taxaw ne nangam. Même bu nekkee góor jigéen, nëbb na ko boppam, nëbb na ko nit ñi, suturaal na boppam ba tey natt ñëw ci moom. Djiby Dramé tamit, Djiby Dramé tamit fësalul, doxalul, waxalul. Tey bu doon Pape Mbaye la lii dal, dinañ ne ah, Pape Mbaye kat nañ ko noq, nañ ko nangam, parce que yàgg naa fësal, yàgg naa nangam. Bu dee benn fan Pape Cheikh Diallo toog na ko ci télé bii bégal leen ko. Bu dee benn fan Djiby Dramé toog na ko ci télé fii bégal leen ko. Te lii mooy seen premier problème dans l'histoire du Sénégal. Su doon dañ ko def defaat ko, mën nañ taxaw ñëpp soxore leen. Waaye fi mu ne ñëpp wan nañ leen ginnaaw. Du mbokk, Du xarit, du àndandoo, du ñi nga xam ne da leen daan wone ba ñëpp ko ñëpp won nañ ko ginnaaw. Te nit nag am problème dugg kaso ak feebar ñoo yem. Su la ñëpp wonee ginnaaw rek day metti, waaye bu la ñëpp oyofalee yëfi, bien vrai que li am am na muy feebar bi. Feebar bi dama ne la bu leen jël feebar bi di ci wéeru. Feebar bi ku réglé du la dal. Yéen a topp naan feebar bi, feebar bi. Gi nga feebar bii soo réglé du la dal, muy góor jigéen bee, muy caga bee, muy les.